Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waa'iyan za fahmin jadid wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaayi kuni. Barke borom Tuubaa. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi siyaare bu baax mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi nuy bàyyi xel saa su ne ci jataay bi nga xam ne mooy xidmatu Cheikhul Xadim ci 98.7 Océan FM Dakar. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñu ñaan Yàlla mu tëbb ko kattan ak wér ak fan wu gudd ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmad Bamba mu defee ko ni mu ko bëggee, mook taalibe yépp. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax sëñ Amdi Xadi Ibnu Cheikh Chérif Assane Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, ba moom it naalam yi mu am yépp rek mu àggale ko te àggale ko sagoom ci barkeb sëñ Touba, ànd kook mbokkam yépp ak taalibeem yépp ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Waaye ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax a baax mbooleem kilifa yi nga xam ni xalifa lañu ci biir kër Serigne Touba ak feneen. Di ñaan Yàlla liggéey yi nga xam ni moom lañu naal te am ca yéene, yal na ko Yàlla sottal, waaye te mu sottalee ko ci seeni loxo. Noo ngi siyaare bu baax jëwriñ Sëñ Tuubaa ji féete fii ci Ndakaaru, muy sunu wayjur di sunu kilifa Alxaaji Mbàkke yu fay, di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk ba li nga xam ni yéene na koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp rek mu defee ko ni mu ko bëggee. Maa ngi siyaare bu baax sama wayjur Alxaaji Busra Sàmb te di ko ñaanal gudd fan ak wér ba moom it liggéey boobu nga xam ne naal na ko Yàlla sottal ko ci jàmm te sottalee ko ci loxoom. Waaye di ñaanal tamit sunu directeur général Sëriñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk ba fépp fu mu bëgg a yóbbu liggéey bi rek mu am ci lu kawe njortam ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare tey nuyu bu baax a baax a baax a baax personnel Océan FM Dakar yëpp, moo xam góor moo xam jigéen, rawatina jotaay bii nga xam ne mooy xidmatu Cheikhul Xadim, te ngeen baaxoo ko ànd ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ci présentation bi nga xam ni moom ngant moo ko tee dikk rek, waaye mën naa am sax mu dab ñu incha allah. Di siyaare bu baax a baax a baax a baax mbooleem ñiñ seqal jotaay bi, la ko dalee ci imam Moustapha Cissé ak Serigne Makhtar Ngom sopp nabi, waaye Serigne Cheikh Ndiaye Daaru Salaam moom jombul léegi mu agsi incha allah, ak Cheikh Abdoul Ahad Diop Xabbaan moom it nee na ma léegi tey mu agsi bu soobee Yàlla. Ñun ñëpp ñu fas yéene seq jotaay bi ak Serigne Modou Gueye Saliou Sow, Serigne Cheikh si Assirou, ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Cheikh nag ni ngeen ko baaxoo gisee rek, baaxoo ko dégg ci bu waxtu wi jotee, te Yàlla dogal mu am ngant lu xaw a bette rek, te mooy jàmm rek ak Serigne Touba Sène ma nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Abdul Karim borom Makaarimal Axlaax foofee ca fiiñ bi wala ca Géejawaay bokk la way juróom bu jigéen mel ni ku noppalu ba looloo waral Serigne Cheikh ànd ca mbooloo mooma jëmoon Touba. Ñu ñaan Yàlla mu teg leen ci yoonu jàmm. Loolu rek moo ko teree dikk te jombul insha allahu taala balaa ñoo yëkkati jotaay bi mu agsi. Sëñ Touba Sène ñu ngi koy jaale bu baax way juróom woowu. Su ma juumul ci koor gi rek, man personnellement gis naa ko ci bisu Soxna Jaara Siise Lamp Fall TV keroog ba ma fay def conférence, ma nga fa moom sëñ Touba Sène moo ma noppi ñu nuyoo, mu jàmmanteeg man, Laaj ma Baye Bouchra, ñu doog a ñaanalante. Moom nag la way juróom mu jigéen génn àddina. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yaakaaram ji ak liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci foofee ca Géejawaay, Yàlla na ci Yàlla joggi ba jéggal soxna sa te yërëm ko te xaree ko àjjana ya gën a kawe ci barkeb Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Bu ngeen seetloo Xidmatu Seexul Xadim moom, àllarba bu jot li nu baaxoo def mooy di waxtaanee kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi Xaadimu Rasuul. Moo tax tey ñu façon yéene fàttaliku kenn ci ñoom, muy Sëriñ Boubacar Penda Yéri Fall, incha allahu taala bu Pire. Waaye ba leen cee ñëw, dañuy fàttalee ne tey jii lañuy màggalal soxna Aysatu Gaawaan bintu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Moustapha. Loolu tey la, muy doomi Sëriñ Tuubaa joo xam ne moom it ku ama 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 am solo la ci yoonu murit, am ko ci jàngkatu xasida yi, waaye am ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak pas-pas ak bëgg sëriñ bi, di koo xam ni ku Sëriñ Tuubaa fonk la. Ay jagleem ak tawféexam kenn mënu koo lim. Nga xam ni jombul bis yee jàll, biñ jubee màggal gi, jombul ñu def ci waxtaan, ànd ceeg defe naa sëñ Modou Guèye. Waaye ñu ngi ñaan daal ci barkeb Sëñ Tuubaa, way juróom wa, Yàlla na Yàlla dolli ko ay leer, dolli ko ngërëm ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Bis ni tey defe naa mooy le 13 mai, ci la Sëñ Abdul Qadir Mbacké Ibnu Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha wuyu ji woon boroomam, di tolloog 1990. Nga xam ni loolu tey jii suma juumul la war a am, defe naa fanweeri at yi dina teg de, wala dina teg 3 at, fanweeri at yi teg na. Mu nekkoon xalifa Cheikh Ahmad Bamba. Bi mu fi jugee, Serigne Saliou Mbacké moo ko fa wuutu ba negee ne ñu ñaan mu yàgg lool ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Loolu tey jii lañ koy fàttaliku moom it, wala boog tey jii mooy date bi ci wàllu français. Ñu ngi néggandiku bu baax suñu mbokk yooyu. Xam naa buñ tàmbalee waxtaan yi, jombul buñ dikkee rek mën cee sof. Waaye groupe Xidmatu Seexul Xadim bépp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ak suñu soppe yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Maa ngi nuyu nag sama benn xarit, sama soppe. Xam naa sax mbaayeen yi ñoom samay jaam lañ, waaye moom goreel naa ko, moom goreel naa ko, moom kese nag laa goreel ci mbaayeen yi. Sama xarit boobu borom parcelle, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, maa ngi koy béggee di ko bànneexoo, ak mbooleem ñi ñuy bàyyi xel nag ñoom ñëpp rek. Waa Xidmatu Seexul Xadim ñu ngi leen nuyu baax, di ci jiital soxna Ndey Njaay, teg ko ci loxoom soxna Ñanga Mbay ak ñi ci des ñëpp nag, jiital Baay Baara Faal ak mbooleem sëñ Abdoulaye Ndiaye, ñoom ñëpp rek ñu jottale ñu ko mbooleem auditeurs yi ak auditrices yi, incha allahu taala. Kon mel na ni sëriñ Boubacar Penda Yéri Fall lañ bëggoon a def tey ak fàttali ko ci moom. Ni ngeen ko xamee, jamono bu nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa ci ni mu dajalee, ci ni mu dëralee, nga xam ni fenn fu ne la sëñ Moussa Ka waxoon ni luy nit ku ñuul ak nit ku weex, fu nekk daam def na fab seex bu mën a yor waa xarnu bi. Saa su ne rek loolu la ñuy lay firndeel, di ko dëggal ci ne fépp fu mu mën a doon Sëriñ Tuubaa def na fa dara. Waaw, def na fa dara. La wayukat bi waxoon ni sëñ Mbay Jaxate moo ko noon: boroomi may rekk nga am, amoo ku bon. Waaw, boroomi may rekk nga am, amoo ku bon. Waaw, moom ñu àndal ñëpp ay boroomi may lañu. Waaw, ba wax ko ni ko defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sab ñàmbur. Yaa defar ñëpp fépp, moo xam ci bokk yi la, moo xam ci jàmbur yi la, fu ci nekk rek def nga fa lu ne weng, lu ne ñëpp mën a teg seen bët ci defar fa ay nit ba àggali leen ci Yàlla, boole leen ak mbooloo. Loolu moo tax sëñ Moussa Ka waxoon na ko ci xarnu bi: àll kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ, buur ak dak, bokk ak jàmbur, ñëpp a jag, jaaraama daam ci xarnu bi. Nga xam ni moom ni mu def ci askanu Mbusoobe wi ko yu mu bokk, boo def ko ci askanu Mbàkke, noonu la ko defee ci yeneen i askan yu baree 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 bari. Ay boroomi xam-xam topp ko te Yàlla tax, mu àggale leen ci Yàlla, pare tofal leen mbooloo, gërëm leen. Loolu fi ko Sëñ Tuubaa def kenn mënta lim ni ñu toll. Waaye saa su nekk boo ca jukkee kenn rek fàttaliku ko, day mel ni dekkal nga ko, ndax dañoo wax ni man araxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Moo tax sëñ Boubacar Penda Yéri Fall Pire la dëkk, Pire la juddoo. Xam ngeen ni Pire dëkk bu yàgg la ci Sénégal. Pire dëkk la boo xam ni Xaadi Amar Fall siiw na, te daanaka sanc gi du sori ay 1603. 1603 boo ko doon xayma ak léegi, 400 at yi teg na ak teg na 20 at yu mat daanaka ba topp. Kon loolu du bérk démb te du démb, lu yàgg la. 400 at Pire am na ko, di dëkku xam-xam, di dëkku diine, di dëkku lislaam. Ndax dëkk la boo xam ni lii ñuy wax tafsirul Quran bokk na ci dëkk yi ko njëkk a def. Université bu mag a mag a mag a mag la nekk ci Sénégal. Ay boroomi xam-xam yu mag jaar nañu Pire jàngee fa. Ba ci Cheikh Omar Fouti am na ñu wax ni jaar na fa, ba ci almaami Souleymane Thierno Souleymane Baal wax nañ ni jaar na fa jàngee fa, ak ñeneen ñoo xam ni kenn mënu leen a lim. Kon dëkkub xam-xam la, dëkkub diine la, dëkku lislaam la. 1300 1603 boobu ñu ko sance, booy xool def na lu war a jegeñ daanaka 200 at. Sëñ Boubacar Penda Yéri doo ko feeñ jamono mbaa 300 yàgg na, ndax moom mi ngi feeñ jamono 1825. Waaw, mi ngi feeñ jamono 1825. Ci jamonoom taal giñ taaloon Pire sax boobu fekk na moom nekk na mag ba génn. Nga xam ni loolu tubaab yi ñoo ko def, muy jëf ju yéeme joo xam ni def nañ ko ci réew mi, ndax fuñ mës a xam ni taali jàng ya ma nga fa, buñ ko bàyyee noonu lislaam am fa ndam, diine am fa ndam, nit ñi jub baax xam xàmmee, jaral na leen ñu def ci bépp pexe ba loolu dellu ginnaaw. Moo tax dañoo taaloon Pire, taal jàngukaay ba. Loolu mu ngi tolloog vers des années 1868, 1869. Ka ko taaloon defe naa booba jamono gouverneur bi fi ne mu ngi tuddoon François Vallière, moom moo nekkoon gouverneur ci jamono boobu. Pinet-Laprade la remplacé, wala boog bu kenn dee dox seen diggante it kooko yàggu fa. Moom moo taaloon lakk Pire, lakk jàngukaay ba. Loolu na mu demee jombul ci kanam waxtaana danañ ci àgg insha allahu taala. Waaye foofu yi la sëñ Boubacar Penda Yéri Fall cosaanoo, mi ngi feeñ jamono 1825. Kon da ngay xam ni moom rek ci zahir magee na sëriñ bi lu bari, daanaka lu jege 20 at, ndax boo nee 1825, 35, 45, daanaka ca 42 la Lat Joor juddu. Moom rek magee na Lat Joor lu baree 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 bari. Waxuñu na rek Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, magee na ko lu bari ci zahir, ndax way juróom sëñ Mor Anta Sali sax lay war a maasal, ndax sëñ Mor Anta Sali mel na ni du sori moom it ay 1818, 1817 yooyu. Way juróom bu góor moom sëñ Boubacar Penda Yéri mi ngi tudd Maxtaar Xaali Asta. Waaw, boo déggee xaadi nag moom la mag ñi di wax xaali, waaye xaadi lañ ci jublu mooy attekat, borom xam-xam bu mag bay fóoree ba mën a atte, ñu dàkkantal ci turam xaadi Momar Anta Sali, xaadi ma Jaxate kala, xaadi nangam, xaadi nangam. Moo tax Maxtaar Xaadi Asta ba mooy way juróom wu góor, moom Xaali Asta ba di doomi Xaadi Soare mii doomi Yoro Astu Kan, Yoro Asta Kan di doomi Sëriñ Pir Xaadi Amar Fall. Waaw, Sëriñ Pir Xaadi Amar Fall nga xam ne moom sëñ Pir Xaadi Amar moom ci ñi gën a tasaare ak xam-xam ak lislaam ci réew mi ci la bokk. Wax naa la léegi ci jamono bi mu fa nekkee rek ñi fa jaar ci ay boroomi xam-xam, moom mooy maamam mu cosaanoo ci dëkk boobu. Wax nañ ni sax baatu Pir li ëpp ci historiens yi dañuy faral di wax ni ci pirim alxuraan rek lañ ko nosee. Wax ni da daan lal di jàngale di firi nit ñi daan maa ngi dem ca pirima ba far loola far law. Am na ñu wax loolu, waaye dafa li day wane ni rek moom sëñ Boubacar Penda Yéri ku fekk lislaam la ak diine ci ab ëttam. Waaye nag dafa ànd ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu gërëm ko, te loolu danañ ci dikk. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Penda Yéri Jaxate, Soxna Penda Yéri Jaxate moo tax ñu koy dàkkantele turu ndeyam Boubacar Penda Yéri Faal. Moom moo sant Faal, ndeyam sant Jaxate. Soxna Penda Yéri Jaxate mi bokk ak Maram Yéri benn baay. Maram Yéri moo jur Soxna Jëng Silla mi jur Sëriñ Hamzatu Jaxate ak i mbokkam. Sëñ Hamzatu Jaxate ñoom xam nga ni sëñ Mor, sëñ Modou Asta Jaxate amul Sëriñ Hamzatu kase, dafa amoon Sëriñ Hamzatu am ñeneen ak ñeneen, waaye nee na ñoom ñëpp Sëriñ Boubacar Penda Yéri mi Day nekk mbokk ci ñoom. Waaw, ndax soxna Penda Yéeri Jaxate mi bokk ak Maram Yéeri benn baay, Maram Yéeri moo jur soxna Jëng Silla mi jur soxna xam mu jur Sëriñ Xamsatu Jaxate ak mbokkam. Kon da ngay gis ni mbokkum réew mépp la moom sëñ Boubacar Penda Yéeri Fall. Boobee mu gënee jamono nag, na nga xam ni ci at moomu di 1825, ñii ñooy ay doomam yu góor, muy Maxtaar Xaari Fall ak Mouhamadou Batoor Fall. Sëñ Mouhamadou Batoor Fall moomu sax Sëriñ Touba moo ko yar ba ci am na ci amoon na doomam joo xam ni doomi Sëriñ Touba jëm tuddoon sëñ Abdou Samad, moom moo ko tuddoon, muy Sëriñ Abdou Samad Fall. Loolu it sëriñ bi mas na daa wax wax ju yéeme joo xam ni day tegtale barkeel bi mu barkeel ak dund moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, ba wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri. Kon sëñ Boubacar Penda Yéeri moo jur sëriñ Babacar Mati Fall, moo jurit Maxtaar Xaari Fall ak Mouhamadou Batoor Fall ak sëriñ Omar Batoor Fall ak sëriñ Ousmane Fall ak sëriñ Aliou Fall. Wax nañ ni sëriñ Abdul Qadir Jeylaani Fall it moo ko jur ak Cheikh Saadou Abi Fall ak Cheikh Mouhamadou Xouti mi nga xam ni ku ñuy wax defe naa sëriñ Mouhamadou Silla Fall moom it moo ko jur ak sëriñ Abibu. Nee nañu Mayib la tuddoon, Sëriñ Tuubaa moo ko tudde Abib, ndax sëñ Boubacar Penda Yéeri dafa jébbalu ci sëñ Tuubaa te jébbal ko léppam. Dafa jébbalu ci sëriñ bi ba noppi jébbal ko léppam. Waaw, wax nañ ni mooy am caatam moom sëñ Abibu moom. Ay doomi sëñ Boubacar Penda Yéeri yu jigéen nag bokk na ci soxna Xëri Penda Fall. Soxna Xëri Penda Fall moom siiw na ci biir kër Sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi da koo dëkkoo woon. Wax naa léegi ni sëñ Boubacar Penda Yéeri dafa jébbal doomam yépp Sëriñ Tuubaa, moo tax ñu góor ñi di taalibey Sëriñ Tuubaa, mu yar leen, mu am ci ñoom moo leen yar. Sëriñ soxna Xëri Penda mii sëñ Tuubaa da koo dëkkoo woon, nga xam ni am na ak moom sax ak njaboot, ndax soxna Xëri Penda Fall moo jur sëriñ Babacar Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa, ak sëriñ Abdul Jamil Mbàkke, ak sëriñ Mouhamadul Muxtaar Mbàkke, ak sëriñ Abdul Wahab Mbàkke, ak soxna Aminta Mbàkke. Ñooñu sëriñ bi am na leen, te soxna Xëri Penda Fall mi doomi sëñ Boubacar Penda Yéeri mooy seen waajur wu jigéen. Bokk na ci sëñ bu doomi sëñ Boubacar Penda Yéeri Fall yu jigéen ñi ku ñuy wax soxna Xëri Daam Fall mi nga xam ni moo jur sëñ Sàmba Xëri Daam. Ba tey bokk na ci ay doomam yu jigéen nit soxna Roqaya Fall mi jur sëriñ Adama Guèye, muy waajur soxna Xëri Guèye mi jur soxna Maam Faati Ja Mbàkke ak soxna Moomi Mbàkke Ja. Ñooñu sama jumul kër sëriñ Sohaybu bu Mbàkke. Ba tey bokk na ci doomi sëriñ Boubacar yu jigéen ñi soxna Penda Yéeri Fall mi jur Moustapha Fall ak Xëri Penda Fall. Ba tey bokk na ci ay doomam yu jigéen soxna Bintu Mati Fall mi jur Penda Binta ak Madun Binta. Ñi mu bokkal ndey ak baay nag, ka ca gën a siiw mooy soxna Asta Ba Fall moom sëñ Boubacar Penda Yéeri. Soxna Asta Ba Fall moo jur soxna Penda Gumba Fall mi jur sëriñ Mbay Jaxate. Moo tax dafa amoon ak sëriñ Mbay Jaxate ak mbokk lool, ndax day doon maam ci moom. Ñi mu bokkal baay moom it ci góor mooy Xaali Koddu Fall ak sëriñ Abibu Fall ak sëriñ Penda Jooja Fall ak sëriñ Amar Fall ak Yoro Asta Kan. Waaw, Xaali Yoro Asta Kan Fall ak sëriñ Asan Asta Kan. Ñoo ñii daal ñoo di bokkam moom sëñ Boubacar Penda Yéeri. Am njàngam nag, bi nga xamee ne mat naa dal jàng, sëñ Boubacar Penda Yéeri mi ngi jàngee Pire, ndax wax naa léegi ni la Pire day université bu mag a mag a mag a mag a mag. Ci kër baayam fa la jàngee alxuraan ba bëri xam-xam lool, jàng fa diine, ndax xam-xam yu bëri yu xew ci jamono boobu ci réew mi, rawatina tafsirul quran, dañ koy jàngale ca Pire, ba ay nit yàlla yu bare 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 bari jaar fa. Nga xam ni suñu waxee université bu Pire, université bu Ngiig Fall ak bu Serigne Mor Anta Sali, yooyu dañoo bokk ci gën a mag ci wàllu histoire Sénégal. Nga xam ne néew na ci nit diine yi fi nekkoon vers des années 1850 wala 1900, jàpp jamono yooyu, ñaari xarnu yooyu, li ëpp ci nit yàlla yeeg boroom xam-xam yi foofu yi la ñu jaar, fa la ñu jàngee xam-xam. Ni mu moome Pire nag moom sëñ Boubacar Penda Yéeri, bi mu tolloo ci moom Pire, bi mu tolloo ci moom Pire, moom na ko doon sëriñ Pire. Bu ñu nee diw sëriñ Pire mooy yaa ba léegi mi ngi am sax, am na dëkk yoo xam boo demee dañ naan sëñ dëkk bi kii la, nga xam ne moom fi mu ne Ci ak mageel moom dëkk bi, moom dëkk bi. Moo tax ngay dégg ñu naan Sëriñ Pir, sëriñ am na dëkk yu bari, Sëriñ Mbàkke Kajoor, sëriñ nangam, sëriñ nga xam ne ka fa mag moom dëkk ba moom lañ koy dàkkantale. Sëriñ Mbàkke Bawol sax dañ koy wax. Moo waral ngay dégg ñoom sëñ Mor Jaara moom ngi ñu war a moom Mbàkke ci biñ ciy toll. Moo tax ngay dégg ñu naan sëñ Mbàkke, sëriñ Mbàkke, sëriñ Pir, sëriñ nangam, sëriñ nangam. Moo tax bi mu tolloo ci moom Pir, moom sëñ Boubacar Penda Yéri moom na ko mag fa, ndax ni ko ay baayam doon defee rek. Bi nga xamee ne ni askan wi yaatu na te ñu seq dëkk bi bari na lool, te booba mel na ni dem nañ ba tënkoo tuñ ko ci ak mag, mel ni boo moo tax booba laata mu caa jot mën naa am mu sonn ci. Waaye ki ci gënoon a sonn mooy soxna Asta Ba Faal. Waaw, soxna Asta Ba Faal mais nga xam ni moom ñoo bokk ndey ak baay, muy ab jigéenam, moom sonn na ci ba sëriñ Boubacar Penda Yéri jot ci. Waaye li sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di def rek, nga xam ne képp ku mu bëgg a dimbali, la nga yoroon dala koy bàyyiloo ba nga bàyyi ko, mu jëf ci coobare Yàlla def ci yow la muy def. Loolu la sëriñ Tuubaa jëflanteeg sëñ Boubacar Penda Yéri. Te bi nga xamee ni moom na Pir ba noppi, ci la sëñ bi jëflanteeg moom. Loolu danaa ko leeral léegi. Moo tax bi sëriñ Boubacar Penda Yéri jotee ci Pir nag, ndax xam nga daf ko magoon moom soxna Asta Ba ba noppi bari ay dugg-dugg ak i pexe, jaxasoog sëriñ Boubacar Fall ak buur yi jamono boobu. Waaw, jax nga xam ne booba bi mu fexee ba sëñ Boubacar Penda Yéri jot ci, moom sëñ Boubacar it dafa fexe ba jaxasoog mboolem buuri jamonoom, rawatina nag Lat Joor. Waaw, rawatina Lat Joor, ndax Pir booba buur yi ñoo koy joxe. Waaw, buur yi ñooy tànn ci ñi ñu gën a jàpp ne xëy na seen xel dal na ci, ñu jox ko mu yilif dëkk bi. Boo tax booba Pir buur yi ñoo koy joxe. Looloo waral ba Lat Joor di dem Saalum mu ànd ak moom. Waaw, ba Lat Joor di dem Saalum ca xare Maba ba, dafa ànd ak sëñ Boubacar Penda Yéri. Li ma la doon wax ci taalu daara ja, nga xam ni tubaab yi nee naa la dañoo taal daara ja, dañoo taal Pir. Sëñ Boubacar Fall Penda Yéri dafa amoon doole lool, ba noor nit ñi déggaloon ko lool. Moo taxoon tubaab bi joxoon ko ay arme ak alal ju bari, ni ko soonu jàppalee ñu xeex ak Lat Joor ba nu am lanu bëgg ci Lat Joor, danañu la jébbal, danañu la jàppale ñun tamit. Waaye sëñ Boubacar ci bëgg mbokk, ci li nga xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel, ci bëgg sa réew, ci bañ a wor, nan la sëñ Boubacar Penda Yéri Fall def? Tubaab bi loolee ñu ko jox ci lu mel ni ay ngànnaay, jox ko ko ci alal, da koo jël, da koo jël lépp la jël nag ba noppi dem jox ko Lat Joor. Waaw, daan ni ko nag ànd ak yow ba ñàkk Pir moo ma gënal ànd ak tubaab bi ba moom Pir fopp. Waaw, nga xam ni mboolem privilège yooyu ak arme yooyu ko tubaab bi jox, moom da koo jël ba noppi nag dem yóbbul ko Lat Joor. Moo tax boo seetloo Lat Joor ku am li mu am ci tubaab yi néew na. Kon da ngay xam ne am na xëy na lu mu daan am lu ñeneen ñi amut. Lat Joor néew na nit am ci tubaab bi li ci Lat Joor am. Gis nga am na ay xare yoo xam ne li leen Lat Joor wan kenn mësu koo dégg. Waaw, da leen daanaka wan na leen biddiw bëccëg. Moom Lat Joor war na ko tubaab bi. Léeg-léeg sax nit di tooñ nit ni ko maag yow xamante nañ ni Lat Joor ak tubaab bi. Loolu mooy wan ni ñoom ñaar daal. Waaye sëñ Boubacar Penda Yéri loolu da ciy joué rôle bu am solo, ndax lañ ko doon jox ci ay arme ngir gis mbooloo mi mu am ak déggal gi ko nit ñi déggal, loolu lépp da koo jël dem joxi ko Lat Joor. Daan ni ko nag ànd ak yow ba moom Pir, ànd ak yow ba ñàkk Pir moo ma gënal ànd ak tubaab bi ba moom Pir. Waaw, dégg nga, moo ma gënal ànd ak tubaab bi ba moom Pir. Loolu moo waral ba Lat Joor di dem mu ànd ak moom. Nga xam ne bi Lat Joor di dem Saalum ca xeexu Maba ba dafa ànd ak moom, ni ko sëñ Mor Anta Sali defee, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen def noonu. Gannaaw ba mu demee nag, ci la gouverneur Pinet-Laprade nee nañ moo taal dëkk ba. Am na ñu wax ni Vallière moo ko taal, parce que Vallière, François Michael Vallière, moom moo nekkoon gouverneur 1867 wala 1869 ba 1876. Mi ngi juddu le 30 septembre 1826, décédé le 20 décembre 1882. Moom moo remplacé woon Pinet-Laprade. Am na ñu wax ni Vallière moom moo ñëw taal Pire, ndax tubaab bi lépp loo xam ni xeexee nañ ko sunu maam yi, Lépp arme bu ñu am def nañ ko lu ne ba daj ci jàmbaar ji Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Ci lañ nag xam ni nag buñ njëkkee woon ci kii fa lay lox, fa la lépp di doxee tàbbi géej. Ci la ñu wàññi ko nag, wàññi seen laa bi fas, ci la réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm. Waaye la ko jiitu moom sëñ Tuubaa, tubaab yi lu ne def nañ ko ci réew mi te teg ko ci doole rek ak sañ-sañ. Looloo tax bi sëñ Boubacar Penda Yéri Fall ànd ak Lat Joor dem Saalum rek, gannaaw ba mu demee rek, tubaab gouverneur bi fi nekkoon dafa ñëw taal dëkk bi, taal daara ja, daara jooju di Pire ci ginnaawam. Laataa muy dem nag, moom mel na ni Yàlla wanoon nag ko moom sëñ Boubacar Penda Yéri Fall, ndax laata muy dem dafa jël ay jën def ca kàggu ya ak téere ya fa nekkoon yépp. Waaw, nga xam ne mboolem li mu am ci téere am ko ci kàggu, dafa jël ay jën, mooy lu mel ay bant, ñu suul ko ci barab ca côté jumaa ja, mu samp fa aw jën, nga xam ne dañ koy xàmmee. Boo demee Pire da nga fa fekk jeexit yooyu. Nga xam ne booba laata muy dem mel na ne ko xamoon ni su demee du ñàkk tubaab bi dana fi jaar taal dëkk bi, ba kàggoo mi ak i téereem yu bari noonu la ko defoon, xàmmee fa mu ko def. Noonu la def ànd ak Lat Joor ba ni Lat Joor dellu si waate moomaat Kajoor. Waaw, bi Lat Joor dellu si waatee moomaat Kajoor, moom it mu dellu si waat mu moomaat Pire, daat fay mag, daat fay nekk. Moom nag la mu daan jaxasoo ak buur yi lépp, moom sëñ Boubacar Penda Yéri, teewut dafa sàmmoon diinam lool. Nee nañu am na xare boo xamante ni dañoo xare ba waxtu yoor yoor jot, mu ni cëpp fas wi bàyyi ko fa di dem. Dem ba waar ni ko sëriñ Pire looy def nii, xanaa du julli ji? Waaye ba mu wàccee fas wa rek ca la ak kënu dal ca fas wa. Waaw, nga xam ni fas wa dafa xaaj ñaar ca digg ba, dafa xaaj ca digg ba, nga xam ni dafa wàcc fas wi dem ngir joxe ji julli ji. Ñu ni bi ko Demba Waar di wax ne ah looy def nii sëriñ Pire, xanaa du da ngay julli ji de. Nee na fa mu wàccee fas wa rek ca la ak kënu dal ca kaw fas wa. Waaw, nga xam ni diine day mel ni Yàlla sunu borom li mu ko jaral rek moo ko musal keroog, lu ko mooy bis boobee ca lay faatu. Ndax bu ko mën naa am bu ko kënu googu fekkoon ca kaw fas wa, moom yi mooy faatu. Waaye dañu cëpp dem di julli ji rek ak kënu dal ci kaw fas wi. Waaw, nga xam ni ñu diine jaral loolu lañ. Digganteem ak Seex Saadu Abi it lu jiitu woon muy dajeeg Serigne Touba Xaadimu Rasul, moom dafa yoroon wérdu xaadir, ndax Xaadi Amar Fall xaadir la woon. Waaye moom Seex Saadu Abi ci la jëlee werd moom sëñ Boubacar Penda Yéri Fall. Seqoon naag moom lu bëri, seenub diggante dëgëroon lool, ndax Seex Saadu Abi daana ko gane si Pire, dafa am ay weer, moom it daana dajale ay hàddiye yu bari di ko yónnee, benn mu dajeeg moom Ndar wala mu fekk ko Mauritanie. Waaye Serigne Touba Xaadimu Rasul la jébbal boppam ba Serigne Touba gërëm ko. Digganteem ak Serigne Touba, xam nga Serigne Boubacar Penda Yéri bi mu jógee Saalum ànd ak Lat Joor, moom ak Maam Mor Anta Sali ak Xaadima Jaxate Kala, ndax ñoom ñi ay wëllëre la ñu woon. Sëñ Mor Anta Sali, Xaadima Jaxate Kala ak sëñ Boubacar Penda Yéri, ñoom dañoo nekkoon ay xarit. Ndax wax naa la léegi ni la moom kalaasug baayu sëñ Touba la, sëñ Mor Anta Sali, ñoom ñoo xaw a maase. Ñoom ñi dañoo nekkoon ay xale, ay wëllëre lool, di ay xarit, ay maas lañu woon itam. Moo tax biñ ñibbisee, bi ñu agsee ci benn dëkk buñ naan Kër Baaba Alima, ah Kër Baaba Alima, nga xam ni ba léegi jullikaay baa nga fa. Ba waxtu julli jotee, Xaadima Jaxate Kala dani bu ma sëriñ Touba jiitewul du ma julli. Booba nag ñoom sëriñ lañ koy wooyee, ndax boobu bu leen fàtte ni Touba gi amagul, sañcagul Touba, ñoom sëriñ lañ ko doon wooyee. Xaadima Jaxate Kala dani bu ma sëriñ jiitewul du ma julli. Waaw, booba Sëriñ Touba sëriñ rek lañ koy wax. Sëriñ mi kat ndaw lu toll ni moom, sëñ Mor Anta Sali moo wax ni sëriñ mi kat ndaw lu toll ni moom du ma nangu nga indi ko ci biir mu kallaf yu toll nii, ndax ni nga defoon doomi diw ja man duma ko nangu. Loolu lu ko sëñ Mor Anta Sali wax. Xaadima Jaxate Kala tontu sëñ Mor Anta Sali, ndax kooka mu koy wax ne ko na nga defoon doomi diw ja ab jarbaatam la woon. Waaw, léegi koo xam ni dafa teeloon a baax la. Waaw, nitu Yàlla ku teeloon a baax, waaye Yàlla dogal ñu teel koo wane far Yàlla jëlee ko fi. Moom la sëñ Mor Anta Sali di wax nag naan ko loolu duma ko nangu ci sama sëriñ mii, ndax sëriñ bu dee ab xam-xam la ñoo ko jàngal, sëñ Tuubaa la wax, bu dee aw melo ñun ñooy ay waajuram. Xaadima Jaxate Kala ni ko sama nijaay sëñ Mor Anta Sali la wax de, ni ko bul fàtte ni ndax sëñ Mor Anta Sali dafa féete ci Xaadima Jaxate Kala nijaay ci bokk. Mun ko sama nijaay li ma wax Bu la neexee moom laay def, bu la naqaree moom laay def. Wax naa ko ba noppi, Sëriñ Tuubaa daal moo ñuy jiite, bu nu jiitewul du nu julli. Noonu lañ ca nekkee ab diir ba Sëriñ Mor Anta Sali daal di nangu Sëriñ Tuubaa jiite leen. Ndax sëriñ Xaadi bul fàtte ne daana wax ni Sëriñ Tuubaa yow dangaa nekkoon di sunu doom ba mujj ngay sunu baay. Waaw, kunta ibnan fa sirta aban, nekkoon nga di sunu doom waaye léegi yaay sunu baay, nekkoon nga di sunu dongo waaye léegi yaay sunu sëriñ. Moom Xaadima Jaxate Kala loolu la daan wax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax Sëriñ Mor Anta Sali mujj na nangu Sëriñ Tuubaa jiite leen. Kër Baaba Alima boo fa demee ba léegi danañ la woon jullikaay ba. Sëriñ Mor Anta Sali daat cay ànd, ndax Sëriñ Tuubaa ni mu teel a mel, teel a sell, teel a baax, teel a bari xam-xam, teel a nangoo beru, teel a bàyyi àdduna, loolu lépp mag ñi am xam-xam ñëpp am wilaaye, ku ko ci mës a gis da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa mii moom bu dee gone ci zahir it moo gën mag ñëpp, ñëpp la mën a jiite. Waaw, ñëpp la mën a jiite. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa dafa daal di ñëw jiite leen ba noppi, daal di delluwaat fa mu toogoon. Fekk booba day jàng ci Sëñ Mor Anta Sali, du nekk ci biir mbooloo yi, day nekk ci genn garab rek ca gannaaw dëkk ba. Waaw, yor ab téeréem. Bu mu leen jiitee ba delluwaat foofee, moom Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Boubacar Penda Yéeri Fall da ko faa fekk. Ni ko sëriñ, mu ne ko naam, mu ne ko man de, ndax Sëriñ Tuubaa moo tax nit ñi di wax Mbàkke, ku Sëriñ Tuubaa wax woo danga ko naan Mbàkke. Lu jiitu moom nag loolu xewagul, ndax loolu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moo ko indi ci yoon wi. Dégg nga Sëñ Musaa Ka di wax ne moo ñu tere wuyooti naam. Waaw, moo ñu tere nuyoo nu wuyooti naam, moo fa xewal nuyoo di raam. Waaw, sëñ Boubacar Penda Yéri Fall daf ni Sëriñ Tuubaa ni ko man de Yàlla dama xiir ci yow lool, dama laa bëgg. Waaw, te noonu loolu moom noonu la Yàlla bindee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Képp ku ko mës a gis, bu fa xanaa Yàlla bu la Yàlla naree dimbali da nga ko bëgg moom. Moo tax bari na ñuy weddi Sëriñ Tuubaa wala ñoo xam ne dañ leen di dañoo jàpp ni ànduñoo ak Sëriñ Tuubaa wala jébbaluñ ci moom, fekk buñ jotaayoo nag moom benn bis ci àddina danañ jébbalu ci moom. Loolu Sëriñ Tuubaa noonu la ko Yàlla bindee moom. Képp ku ko gis rek ci saasi da nga bàyyi wala nga sànni lépp loo doon dégg ci moom te jàpp gis gii nga ko gis, nangul ko ko nag ci sab xol. Moo tax sëñ Boubacar Penda Yéri dafa fekk Sëriñ Tuubaa ca garab gam toog yor ab téeréem, te booba gone la ci zaahir. Mu ne ko nag dama bëgg nga xam ni man dama laa bëgg lool, Yàlla damaa xiir ci yow, ma bëggoon a fasante ak yow kóllëre. Loolu la sëñ Boubacar Penda Yéri wax Sëriñ Tuubaa, te booba sëriñ bi wooteegul, bàyyam a ngi fi. Daal ni ko nag ma bëggoon bis boo amee soxla nga ñëw sama kër. Te booba jamono bu la mag ñi waxee boo amee soxla ñëwal sama kër, lañ ca jublu mooy samp kër. Waaw, boo bëggee samp kër ñëwal ci sama kër, loolu lañ ca jublu. Sëñ Boubacar Penda Yéri wax ko lool ni ko Yàlla dama xiir ci yow, dama laa bëgg lool, ma bëggoon nag fasante ak yow kóllëre, saa boo amee soxla nga ñëw sama kër. Fekk booba lim ci namm mooy bis bu sëriñ bi tollee ci samp kër war a am soxna mu ñëw këram. Yàlla atte bi Sëriñ Tuubaa tollee ci samp kër it, kañu ko njëkk a jox mooy Soxna Ja Ture. Soxna Ja Ture mi nga xam ni mooy wayjuru Soxna Faat Ja, ka ca topp mooy Soxna Penda Siise Ture. Waaw, léegi nag Xaadima Jaxate Kala woo ko ni ko sama jarbaat bi tudd Marème Balla Sylla dama ne koo bëggoon a jox, ndax moom mii rek moo des ci néeg bi mook Batoor, te man rek la ñu am. Sëriñ bi ni ko Njaxate, su ma sañoon su may jëflante ak yow dama koy doxale ni nga ko bëggee. Waaw, dama koy doxale ni nga ko bëggee, te fii ma toll ba nëgee ni ab dongo rek laa. Xaadi ne ko nee nañ alfarisu yaduuru. Moo tax baat boobu Xaadima Jaxate Kala wax mooy jàmbaar day wëndeelu, alfarisu yaduuru, jàmbaar dëgg day dox. Sëriñ bi moo ko doon nettali loolu, nee na xelam dem ci bi ko Xaadima Jaxate Kala waxee ni ko alfarisu yaduuru, Sëriñ Tuubaa nee na xelam daa dem ca la ko Boubacar Penda Yéri Fall waxoon ni ko boo amee soxla ñëwal sama kër. Mu daal di jóge Mbàkke Kajoor daal di ñëw Pire moom Seex Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa, fekk fa sëriñ Pire Boubacar Penda Yéri. Nee na mu indi ganale yu bari ba ca ngoon sa. Sëriñ Tuubaa nee na moom dafa këpp loxoom laaj ko suusal mosta la mu cay mos, woo ko ni ko sëriñ Pire yaa ma ne woon boo amee soxla nga ñëw sama kër, am naa soxla waaye duma la wax soxla si te néewoo ma bàyyi naa Pire. Dégg nga, Sëriñ Tuubaa da ko ni yaa ma ni woon soo amee soxla nga ñëw sama kër, am naa soxla waaye duma la ko wax li fi ak néewoo ma bàyyi naa Pire ak waa Pire ci ak moomeel, ci ak moomeel. Ndax yilif ab dëkk Di jiite nit ñi moom leen ci anam goo xam ni Sëriñ Tuubaa yooyu yëpp du ànd ak nit ku koy def. Moo tax da ko ni duma la wax soxla si te néewoo ma bàyyi naa Pir ak waa Pir ci ak moomeel. Ba mu xëyee mu dajal nit ñi moom sëñ Boubacar Penda Yéri ni leen pirangoogu ku bëgg na jël. Dégg nga, pirangoogu ku bëgg na jël. Loolu ci la ko Sëriñ Tuubaa nag daa di digalee mu ñaanal ko ci suuf, mu sotti ko ci feneen, sanc ko, tudde ko sancu Pir. Waaw, tax daa di ñëw nag wax loolu waa dëkk bi ni leen pirangoogu ku ko bëgg na jël. Sëriñ Bàmba nee na naa bàyyi Pir ak waa Pir te li moom ma wax rekk laay def. Loolu la leen wax. Ba mu xëyee mu ànd ak sëriñ bi ba seen xaadi, mu ne ko fii la sama baay tëdd te fii laa bëgg bu ma génnee àddina ñoom ñu denc ko fa. Moom sëñ Boubacar Penda Yéri moo wax loolu, wax ni baayam fii lañ ko def te moom bu génnee àdduna foofu la bëgg ñu def ko fa. Sëriñ Tuubaa ñaanal ko fa. Waaw, ñaanal ko fa. Barab boobee mooy fa ñu ko denc tey ji moom sëñ Boubacar Penda Yéri. Sëriñ bi tibb suuf nag ñaanal ko ci suuf si jox ko ko, ni ko bu ëllëgee foo sanc na nga ko fa def. Ñaan googu la dem def fee ñuy wax sanc Pir tey. Sanc Pir nga xam ni su ma juumul booy bëgg a dugg Tiwaawan rek am na ci moo gën a jege péage bi. Sanc Pir di dëkk boo xam ni ñaanuk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom la fa sëñ Boubacar Penda Yéri sotti sanc ko. Tey ji gis ngeen na mu mel, daanaka ñeewul benn dëkk ci lu bari. Moo tax Sëriñ Tuubaa bu nee la bàyyil rek bàyyil, bu nee la jàppal jàppal. Ba mu ko nee bàyyil Pir ak waa Pir, moom dafa xëy dajale mbooloo mi ni leen pirangoo ku bëgg na jël. Sëñ Bàmba nee na naa bàyyi Pir ak waa Pir. Am nag fa dëkku boppam boo xam ne tey jii mooy sancu Pir. Moo tax suuf sa ko Sëriñ Tuubaa ñaanaloon da ko ni bu ëllëgee foo sanc na nga ko fa def. Ñaan googu la def sanc Pir. Nee nañ 90 buntu kër ak juróom-ñeent ñoo jug ni ko foo dëkk ñun fa la ñuy dëkk, mu téeméeral leen. Waaw, nga xam ni Sëriñ Tuubaa ay mbiram dafa yéeme. Da ko bàyyiloo ab dëkk mu dem sanc beneen dëkk. 90 buntu kër ak juróom-ñeent lañ ko sanc, ñëpp ñëw fa ànd ak moom muy téeméer. Nga xam ne ci saa si rek dëkk bi day matub dëkk. Waaw, mooy la mu waxoon sëñ Gaawaan ñaataa fa ne, mu ne ko 99, mu ne ko boo ci bokkee, mu ne ko muy téeméer, mu ne ko may naa la ñooñu ak dëkk ba Daaru Salaam. Waaw, sëñ Boubacar Penda Yérim it bi ko Sëriñ Tuubaa ñaanalee ca suuf soosu ni ko boo sancee ab dëkk nga sotti ko fa, ba mu demee sanc fii ñuy wax sanc Pir sotti ko fa, nee nañu 90 buntu kër ak juróom-ñeent ñoo jug ni ko foo dëkk ñun fa la ñuy dëkk. Waaw, moom moo leen téeméeral. Ba mu fa jógee itam diggam ak sëriñ bi di dox, waaw, di dox ba ni sëriñ bi jógee ci géej gi ba ñëw Jolof, mu fekk sëriñ bi jox ko sëriñ Amar Batoor Fall. Waaw, moom laa doon wax léegi, sëriñ Amar Batoor Fall ak soxna Xëri Pend Fall. Mu wax sëriñ Tuubaa ni ko yaay sama mbokk, yaay sama lépp. Daan na ko kama àndaloon kóllëre rek laa dese ak moom. Sëriñ bi ni ko nangul nañ la ko. Nga xam ne kon feneen fu mu mënoon a jokk it xamal ne sëriñ bi kooko doonatul sama sëriñ, kóllëre laa sax ak moom, bis ni nga tey yaay sama sëriñ. Foofu la jébbaloo joxe sëriñ Tuubaa boppam, daat koy jox sëñ Amar Batoor ak soxna Xëri Penda. Wax naa la soxna Xëri Penda mi li nga sëriñ bi da koo dëkkoo woon ba am ca leer ya mu ca am. Sëñ Amar Batoor mais nekk taalibeb sëriñ Tuubaa, sëriñ Tuubaa yaral ko boppam. Sëñ Amar Batoor Fas Fall sax dafa am doomam jum tudde woon sëñ Abdou Samad moom sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ak koo xam ni dañ koo tudde woon sëñ Abdou Samad te mu sant Silla. Sëtub kooku sët defe naa sëtub sëñ Mañaaw Silla lay doon. Waaye sëñ Amar Batoor mii bi ko sëriñ Tuubaa wooloo mu ñëw, mu ne ko ana ka nga tudde woon Abdou Samad saa moom? Mu dem indi sëñ Abdou Samad Fall, mu ñëw toog ci kanamam. Sëriñ Tuubaa toog, sëñ Amar Batoor Fall toog, sëriñ Abdou Samad Fall doomam toog. Sëriñ Tuubaa daal di wax ni yéen ñaar ñii de, Abdou Samad mii de ak sama xay gi ñoo ma xamal ni dootuma gone, ndax Abdou Samad mii maa yar baayam, jàngal ko ba mata denc, mu denc am ko ci moom mii ba mu xëy toll nii. Mu ni sama xay gi maa ko jëmbat ci sama loxo di ko roose ci sama satala gi ba mu xëy tiim ma. Waaw, moo mun leen lii moo ma xamal ni doonatuma gone nag. Waaw, te moom mës ta doon gone moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye daf leen a jubloo wax ni barkeel na ak Yàlla barkeel na dundam gi xeetu barkeelin woo xam ne sax nit yàgg na fi lool te amu ko.
Sëñ Amar Batoor moomu ak soxna Xëri Penda boobee la leen sëriñ Boubacar Penda Yéeli jébbal Sëriñ Touba. Ndaa di wax nag ni ko kama àndaloon moom, yow mii yaay sama mbokk, kóllëre rek laa dese ca moom, waaye bis ni ko tey yaay sama sëriñ, yaay sama lépp. Sëriñ bi daal ni ko nangul nañ la ko ndax bu yàgg nga ko defoon. Loolu la ko sëriñ Touba wax, nangul nañ la ko ndax bu yàgg nga ko defoon, tey jii nga koy doog a feeñal. Waaw, da nga koo defoon bu yàgg, waaye tey nga koy doog a feeñal. Gannaaw ba tamit sëriñ bi ñëw na sanc Pire gi nga xam ni moom la ko joxoon suuf, ni ko boo sancee ab dëkk na nga ko fa def. Waaw, ginnaaw yi sëriñ Tuubaa fekk si na ko sancu Pire, fekk ko fa ba nëgë ni fi mu ne boo fa demee jullikaay baa nga fa. Moom sëñ Boubacar Penda Yéri nag ay melokaanam mooy ku bëggoon ak jaamu yàlla la, ku bëggoon liggéey la tamit. Daana ci tegoo loo xam ni dañuy wax ni lu ko yàlla tegul la. Àggoon na ci bu guddi jotee day wut buum di ko yeew ci baatam, yeew ko ci puñub néeg bi, ngir bëgg saa bu jaamoo yàlla ba gëmmentu jot ko rek, bu naree nelaw buum nga xëcc ko mu yeewuwaat. Xam nga loolu ku yàlla jaral dëgg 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 moo koy def. Waaye ñi Sëriñ Tuubaa àndal te gërëm leen, ñoom ñëpp nii lañ meloon. Jaamu yàlla lu ne la leen jaral, ndax koo xam ne àgg nga ci da ngay jël buum takk ko ci puñum ne bi, takk ko ci sa baat, ngir boo demee ba mel ni ku gëmmentu rek mu mel ni loqoj nga yeewu. Loolu yi sëñ Boubacar Penda Yéri àgg na ci. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa dafa mës a wax sëriñ bi ni ko dama bëgg ak jaamu yàlla lool te amatuma kàttan ndax mag gi. Ndax bokk na ci la ko sëriñ bi jox mooy li ñuy wax ñaanu adduhaul kabir. Waaw, adduhaul kabir. Looloo taxoon sëriñ Bay Jaxate ni mu mëne woon jaamu yàlla, sëriñ bi ne ko xanaa sa maam sëriñ Boubacar nga ko nduru. Waaw, xanaa sa maam sëriñ Boubacar nga ko nduru, ndax dafa dekkoon ku mënoon ak jaamu yàlla. Waaye maamam la moom sëñ Boubacar Penda Yéri Fall, maam la ci sëñ Bay Jaxate. Bu masaana xam ci moom jaamu yàlla gu bari, mu ne ko nag xanaa sa maam nga ko nduru. Waaw, xanaa sa maam nga ko nduru ci jaamu yàlla gi, ndax ni mu mënoon a jaamoo yàlla. Sëriñ bi ci ni mu yaatalee li dalay firndeel ni xeet bu ne sëriñ Tuubaa def na fa, am na fa am kuy sant wu ne am na fa ay seex. Ñépp ci réew mi koo xam ne mosoo njariñam amut, moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw, moo tax fépp rek fu nit jóge te dikk ci moom, la la taxoon a jóg moom moo xam foo ko mas a jaar di ko fa, waaye boo dikkee ci moom di nga xam ni am nga ko amin wu jéggi dayoo wu xam ni kenn mësu koo gis, te mooy àgg ci yàlla ak ngërëmam rek. Àgg ci yàlla ak am ngërëmam. Moom sëñ Boubacar Penda Yéri ci jamonoy 1916 la génn àdduna, ci dëkkam beneen bu ñuy wax Siini Xaali, mooy dëkk bi mu àndoon ak sëriñ bi ñu denc ko fa. Waaw, mooy foofee mu waxoon ni sëriñ Tuubaa ni si wax sëñ Bay Jaxate, sëñ Xaadima Jaxate Kale ne ko fii la sama baay tëdd, man mii su ma fi bàyyi ko fii laa bëgg ñu def ma fi. Sëriñ Tuubaa ñaanal ko foofee ba mu faatoo fa lañ ko denc, muy Siini Xaali. Waaw, foofu la àndoon ak sëriñ bi ñu denc ko fa. Moom am na tawféexi bàmmeelam, sëriñ Tuubaa ñaan na fa te booba moom génnagul àdduna. Dëkk ba mu sanc it ñaanuk sëriñ Tuubaa nga fa, te sëriñ Tuubaa dem na fa. Waaw, loolu du sori amal l'assasine. Amal l'assasine mooy nekk de 1912. Am na ñu wax ni mi ngi noppalu 1916. Waaw, bi mu génnee àdduna itam sëriñ Tuubaa yónnee na fa ay kilifa yu bari ñu teew fa ngir ñaan nga ak kóllëre gi sëq gi mu sëqoon ak moom. Kon da ngay xam ni sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul amul kenn koo xam ni rek ci réew mi wala nga aw ay njariñam. Ñëpp ñi ko mat bàyyi mooy seen sëriñ, ñi ko mat lu ne mooy seen sëriñ. Moo tax li waral loolu mooy da cee gën a dafa gën a juble aw yoon la Abdoulaye Salim waxoon ni a Ahmadu inna la nahuddu lakum misla walam nastaxim lawla tariqatuka al musla. Waaw, ni ko ñun daal xamuñu weneen yoon woo xam ni munuñ mën nañ cee aw wu gën a jub sa yoon wi. Waaw, te duñ jub xocc mukk lu du toon dañoo tegu ci sa yoon wi nga xam ni al musla mooy yooyu mooy wëgën. Waaw, duñ la utal kem, duñ la utal maas, duñ la utal man dendandoo, tey doonuñu woon tegu ci siraatal mustaqim lu dul dañoo aw ci sa yoon wu gën wi, sa yoon wu jub wi. Waaw, loolu la ko sëñ ki ñuy wax Abdullahi Salim wax ni ko fa in ko xayra seyxi daaoona lil huda fa anta bi hamdillahi awdahuhum subla. Bu fekkee ni ñeneen wala keneen am na yoon woo xam ni it ca yàlla la jëm, ci ak njub la jëm, dëgg la, kooku ci ak njub la jëm, waaye nag ci cantuk yàlla yow da ngaa gën a leerle.
Dangaa gën a leer la. Moo tax mu ni ko yow Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yow yaay xettalikaayu mbindéef yi. Waaw, yaay xettalikaayu mbindéef yi, yaay sëriñu sëriñ si, yaay Xaadimu Rasuul. Yow yaay ki nga xam ni mbooleem di la wutal maas lu ñàkk la. Waaw, di la wutal maas. Da ko waxoon ni yaa seexa suyooxi, misaalu ko yaa seexa suyooxi xadimu. Ndax lan? Fa anta lil haadil amin xadimu. Wutal la maas wala dendandoo, yow mii sëriñu sëriñ si, loolu lu ñàkk la, lu jombe la, loo munta ne. Ngir lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom mooy ki gënal Yàlla ci jaam ñi, yow yaay ab liggéeykatam, yaa ko gënal ñëpp, moo tax nga nekk xadimu rasul. Kon kooku mooy Sëriñ Boubacar Penda Yéeri, nga xam ni ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi la. Ndax Sëriñ Tuubaa fi mu ne seex boo mën a gis ci àddina rek, sant wu ne am na ca seex yu baree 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 bare, moo xam ñi sant Faal, ñi sant Jóob, ñi sant Géy, ñi sant Ñang, ñi sant Buso, fu mu mën a doon rek def na fa loo xam ni kenn mësu koo gis. Yàlla na nu ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem. Ñu ñëw ci sëriñ beneen mbokkam moo xam ni Sëriñ Mouhamadou Absa Fall. Moom damay ragal li ñu dese ci waxtu mu bañ cee xaj, waaye ci taalibe Sëriñ Tuubaa yu mag yi la. Waaw, moom it di kenn koo xam ni liggéeyal na Sëriñ Tuubaa liggéey yu rëy a rëy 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 rëy, ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko ngërëm lu kenn mësta gis, yu kawe sax. Waaw, moo tax it xam naa ne bu fekkee ni sama technicien bi xool na ma mu xaj fi, dinañ ko mën a fàttaliku incha allahu taala. Ndax ñi sant Fall dañoo am waa Cheikh Abdoulaye Diop Xabaan. Waaw, moom kay moom xam naa ne sëñ maam góor Seck Jaalibatul Maraaxib, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Xam naa ni sama appel sa kii bi dama dul mën a wuyu appel bi, moo tax Cheikh Abdoulaye Diop Xabaan maa ngi lay. Waaw, Cheikh Abdoulaye Diop Xabaan, kon da ngay nuyoo sama xarit bi, da ngay daal di nuyoo sama xarit bi. Maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bànneexoo, dégg nga.
Ok, maa ngi lay bëggee di la bànneexoo. Sëñ Maam Lamp, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di ziyaare sama jarbaat bi, Soxna Jaara, technicienne, grande technicienne. Di jégalu ñëpp rek, di la jégalu. Di wax ne kii bi may dab Cheikh Seck, appel bi may dab boobu maa nga ca Almadi.
Est-ce que
Looloo tax te ma war a jaar daara ja am lu ma fa jël muy yii.
Waaw.
Loolooy sababu ma xaw a yéex a agsi tuuti.
Dëgg la.
Xam nga Almadi moom daa sori fii tuuti.
Waaw, daa sori kay moom. Te daa ruqee nag.
Te daa xaw a ruqee.
Waaw.
Loolu mooy sababu ma yéex a agsi, waaye bu fekkoon daf maa teel a woon woo avant muy dem kon doo dugg am jafe-jafe.
Kon kay Dëgg la, dëgg la. Sëñ Touba Sène. Xam nga jëwriñu Sëriñ Abdul Karim la.
Waaw, ndeysaan.
Makaarimal axlaaq. Di ku baax nag.
Ndeysaan.
Koo xam ni mbooleem Sëriñ Abdul Karim ñi nga xam ni ñooy ak njabootam fii ci Ndakaaru.
Waaw.
Daanaka fu ci Sëriñ Touba Sène teew rek mel na ni sëriñ bee fa teewal boppam.
Ndeysaan, dëgg la.
Moom nag la waajuram bu jigéen wàññiku. Defe naa loolu mooy ngantal Cheikh Seck ñëw gi moom loolu moo tax ñu dem Touba.
Waaw, Ah kay, wax na ma ko kay. Yal na Yàlla yërëm ko bu baax a baax. Kon Maam Lamp ci loo nekkoon?
Waaw. Tey de dama doon def fàttaliku rek ci benn jàmbaar ju tudd Sëriñ Boubacar Penda Yéeri Fall. Nga xam ni bi ngay ñëw moom, ndax dafa bokk ci seexi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne day taalibeem bu mag, ndax mat na ko wayjur, dëkk Pire. Waa Pire la. Moom lañ doon fàttaliku tey, muy koo xam ni ay mayam ak i maqaamam ak jaamoom Yàllaam ak fi mu teg Sëriñ Tuubaa, ndax am na tawféexi Sëriñ Tuubaa dëkkoo doomam. Soxna Xëri Penda Fall mi Sëriñ Tuubaa dëkkoo woon, nga xam ni am na ca ak njaboot, moom mooy baayam. Sëñ Amar Batoor Fall mi nga xam ni Sëriñ Tuubaa ko yar ba am doomam, nga xam ne kon sët lay doon ci Sëñ Boubacar Penda Yéeri joo xam ni Sëñ Abdou Samad Fall mi nga xam ne Sëñ Abdou Samatum Sëriñ Tuubaa la ko tuddee, lépp Sëriñ Tuubaa seq na ko ak ñoom, ndax moom dafa jëloon ak njabootam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, Sëñ Tuubaa la leen jébbal.
Ndeysaan, nga xam ne njabootam gu góor gi gu jigéen gi yëpp
Sëñ Tuubaa la leen jox.
Lay doom. Loolu am na solo.
Waaw, nga xam ne fi mu ne léeg-léeg sax nga gis lu yéeme, ndax Sëñ Tuubaa soxna Xëri Penda Fall mii Mu dëkkoo woon, dafa masa ñëw am rakkam jum fa indi. Rakkam joo xam ne jigéen la. Mu mel ni yow tey ji Mariam Xabaan àndoon faak rakkam ju toll ci mën a togg dara nii. Te jigéen ju xaw a ndaw nii.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daal di woo soxna soosa, togguloo ko ab batañse. Togguloo ko ab batañse. Te Sëñ Tuubaa bu daan toggulu dara day wax ni moom Sëñ Tuubaa du nit de. Ndax day wax ni lii niñ ko li koy li ñuy togg ak ndox ma koy togg ak xorom rek moo ciy dem.
Li ñuy togg ak ndox ma koy togg ak xorom.
Ak xorom rek.
Yàlla moom mooy dem ca cin la.
Mooy dem ci cin la. Moo tax kër Sëñ Tuubaa xorom moom da ko daan jëfandikoo ci ak togg. Xorom si soxna si ñuy wax soxna sëñ Mor Ngoone, sëñ Mor Ngoone dafa mës a ñëw dégg ci kër Sëñ Tuubaa gi soxna soo nga am bëkk néeg la woon ci sëriñ bi, ku jege woon sëriñ bi, mu wax ni xorom si jeex na. Sëñ Mor Ngoone dégg loolu daal ni daal di jug nag wuti xorom indi ko ci kër gi. Bi mu ko indee ci kër gi, sëriñ bi wax ko ne ko moom de daa fekk bi nga ko fi indi dara ci xorom amu fi. Kooku nag fi mu ne ba fi mu toll nii ay sëtam xoromu Sëñ Tuubaa gi ñoo koy yóbbu ba léegi nii, ay camion lañ koy def di ko yóbbu ba léegi. Ay sëtam ñu ngi fi, ñenn ñi Mbuur, ñenn ñi Kawlax, ñoom sëñ Cheikh Fatma, sëñ Xaadim Fall, ba léegi dañuy def, dañuy soññee xorom si.
Kooku de soriwut ak borom matt ma.
Borom matt ma, waaw, xam nga sëñ bi di ko daan jëfandikoo. Léegi nag bi Sëñ Tuubaa joxee kooku rakk soxna Xëri Penda Fall mii la, Sëñ Tuubaa jox ko batañse ne ko toggal ma ko, waaye nag xorom ak ndox mi koy togg ak li ñuy togg rek ci dem. Mu ñulug batañse bi, xorom ko, bàyyi ko noonu mu bax ba ñor ba fett ba lappax ba tasaaroo ci, mu yàq ko ci ndab yóbbul sëriñ bi. Sëñ Tuubaa jëfandiku ca ba noppi jox ko ko ne ko barkeelu ci. Bi mu ci barkeeloo moom foofu la doxee ci àddina batañse génnali ko ko moom. Lépp lu mu gisati muy aw ñam buñ ko ubbee moom batañse mu suur ci saasi.
Moom kooka.
Kooka. Moom xool di sëñ bi jëfandikoo, kenn ci àddina mënta jëfandikoo lu mel noonu.
Xam nga ni waa batañse buñ togg noonu képp def ci xorom.
Waaw.
Man sax dinaa ko def ndax ginnaaw wax nga ko ba ma dégg, li may def mooy wuti batañse te togg ko.
Ah, damay ragal doo ko mën a jàllale de.
Wax nga dëgg de. Bëgg a def li mu defoon rek ci Yàlla. Jërëjëf Maam Lamp, macha Allah. Xam naa lu wér te wér mooy auditeurs yi ak auditrices yi seen xol sedd na ba egg ci lool. Waaw. Ndax àddina juróom-ñaar, waxtaan ba waxtaan jeex, nga waxtaane gaa yi Serigne Touba yi moo ci lépp.
Waaw, dëgg la.
Ndax boo leen di waxtaane sëriñ bi dina ci bëgg, rawatina nag ñim nawloonteel ba jox leen wala mu jël ca ñoom, maanaam jox leen njaboot tam wala mu jël ca ñoom. Xam nga nit bu la joxee njaboot, sa njaboot, njabootam rek nawloo na la. Waaw, bu la nawloowul woon lu ne mën ngeen koo séq, waaye nag di jël doomam di ko denc nag, loolu moom waaw du ca àgg ak yow, ndax day mel ni deretam la jox, ngeen seen deret yi jaxasoo ak bokk dugg. Kon day mel ni ma yëri mi, sëriñ ma yëri mi,
Sëriñ Boubacar Penda Yéri,
moom mi day mel ni kon mbokkum Sëñ Tuubaa la, ndax seen deret yi jaxasoo na.
Kon waa Pire, xam nga ni waa Pire day dëkk bu yàgg ci lislaam. Wax naa léegi ni la dëkk la boo xam ne 1603 lañ ko sanc.
Moom soxna moom Pire.
Waaw, te moom booba moom sancul Pire, waaye dëkk maamam la, te dem na ba moom Pire. Waaye li nga xamee ni pas-pasu murit yi ak gëm gi ñu gëm Sëñ Tuubaa mooy dafa mës a wax sëriñ bi ni ko boo amee soxla ñëwal sama kër.
Moom Boubacar mi.
Waaw, ndax bi Sëriñ Tuubaa jógee Saalum, sëñ Mor dafa am bis boo xam ne sëñ Mor Anta Sali dafa ànd ak Sëñ Tuubaa ak Xaadima Jaxate Kala ak sëñ Boubacar Penda Yéri mi. Dëkk ba ñuy wax Kër Baaba Alima, fa la ñu jullee. Ba ñu jullee Sëñ Tuubaa moo leen jiite te Xaadima Jaxate Kala moo ko sàkk woon. Sëñ Mor Anta Sali sax gàntal na, waaye Xaadi taxaw ca temm ba sëriñ bi def ko delluwaat fa mu nekkoon nag yorub téere. Sëñ Boubacar Penda Yéri fekk foofu sëriñ bi nag xamal ko ni ko man dama laa bëgg, Yàlla damaa xiir ci yow, mu bëgg bis boo amee soxla nga ñëw sama kër. Te mag ñi dañuy wax ne saa bu ñu la waxee loolu liñ ci jublu mooy boo toog.
Ci samp kër bi fa Sëriñ Tuubaa demee nag, fekk na sëñ bi denc na sax, am na ñum denc, waaye xelam dem ca wax jooja, mu dem ñëwee Pire. Dafa wax sëñ Boubacar Penda Yéer ni ko ndax ganal na ko baax, mun ko yaa ma waxoon ni ma soo amee soxla ñëwal sama kër. Mun ko am naa soxla, waaye du ma la wax soxla si mukk lu dul ni danga ni ma bàyyi naa Pire ak waa Pire ci ak moomeel. Gis nga loolu ci sàmm, mun ko danga naan ma bàyyi naa Pire ak waa Pire ci ak moomeel. Moo ne sëñ Boubacar Penda Yéer dafa xëy dajale mbooloo mépp waa dëkk bi ni leen Pire ngoogu ku bëgg na jël, ngir lu ko sëriñ bi wax. Kon da ngay gis ni pas-pasam.
Te wax na fii ne ba mu laataa jot ci Pire sonn na, sonn na ci lool.
Waaw, te gis nga, waaw.
Coono yi mu daj.
Waaw, ba mu laataa jot ci Pire sonn na lool.
Waaw.
Waaw, te moo ne xoolal fi mu mujj ak Pire.
Te da koo mujj bàyyi, bàyyi gu simple rek.
Ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Moo xam ne coono baag lam ca daj yëpp, da koo fàttee baatub Sëriñ Tuubaa bi mu ko ne bàyyi ko ci ak moomeel.
Dëgg la.
Nga gis ne naka noonu li mu wax fii ni.
Waaw, xam nga Pire sax dafa dem ba boobu moom ko nee na la ca ki mu bokkal ndey ak bàyyi muy soxna Astaba Fall. Moo ci sonn lool ba mu jot ko.
Muy ab jigéenam.
Waaw, muy ab jigéenam. Waaye boobee mu nekkee Pire, xam nga tubaab yi dañ daan def képp kuñ bëgg a xeexal. Te sëñ Tuubaa sax wax na lu mel noonu. Wax nañ tubaab yi dañ ma doon xeex ngir diine, ba yàgg ñu jël ma bëgg maa xeexee diine. Tubaab yi ñoom liñ bëgg mooy fexe rek ba benn nit ku ñuul du am ndam. Li ñuy def mooy fexe xool nu ñu dalee sa kaw ba yàqal la. Mënuñ ko ñu jaxase la ak say bokk rek ba ngeen yàqalante. Moo tax sëñ Boubacar Penda Yéeri mi tubaab bi da ko joxoon ay arme ak alal, ne ko boo nu jàppalee bañ gañe la Joor, bañ am liñ bëgg ci la Joor, ñun danañ la jàppale ba nga jot Pire. Sëñ Boubacar nag moom it da leen a nax, ndax dafa jël arme yooyu, jël alal ji ba noppi nag jox alal ji ak arme yi la Joor, ni ko nag man ànd ak yow te ñàkk Pire moo gën a ànd ak tubaab bi ba moom Pire.
Nga xam ne kooku sëriñ bi moo ko gën a lépp.
Waaw.
Tolluwaay boobu tax sëriñ bi, xikma bi tax kon sëriñ bi jox ko doomam jooju mu dëkkook moom.
Dëgg la.
Kan la ci njabootam gi woon, Maam Lamp?
Soxna Xëri Penda Fall.
Soxna Xëri Penda Fall.
Waaw, am na fa ak njaboot sax.
Mooy ñan?
Soxna Xëri Penda am na ak sëriñ bi ku ñuy wax sëriñ Aboubacar. Waaw, am na ak sëriñ bi ku ñuy wax sëriñ Abdul Jamil Mbàkke. Am na ak sëriñ bi ku ñuy wax Mouhamadul Muxtaar Mbàkke. Sëriñ soxna Xëri Penda Fall mi. Am na ak sëriñ Tuubaa ku ñuy wax sëriñ Abdul Wahab Mbàkke ak soxna Aminta Mbàkke. Waaw, njaboot na ak sëriñ bi.
Macha Allah. Kon loolu barkeelu mbir mënu fa la mën a tàmbalee. Waaw, barkeelu mbir fa la mën a tàmbalee. Naka noonu dañuy gis ci biir ti bi kii bi tamit lu ñu mat a leerlu. Te mooy li nga xam ne wax na ko ca diggante moom ci boppam, moom Boubacar moomu. Waaw, ak sëriñ bi. Mu wax fii ni liñ baaxoo def ci lan.
Waaw, xam nga dëkk bu ne dañuy dem ba fi mu ne nii rek, réew yu bare bare bari da ngay gis li ñuy wax ni bu ñu ko dee joxe ci mageel di ku fi mag rek yor ko. Am na fu muy am ba léegi, waaye fi mu ne Pire gi dafa dem ba mel ni moom gi tegatuñ ko ci mageel. Looloo tax mu wax la ne laataa moo jot ci Pire sonn na, sonn na. Waaye Lat Joor mais nga xam ni day xaritu soxna Asta Ba ba noppi di wëllëreem, moom jàppale na ko ci.
Ngir mu jot ci.
Ngir mu jot ci. Waaye it gis nga ba mu ko jotee fam ci mujj ak moom. Te nee naa la fii mu dëkk day barabu xam-xam, ndax université bu mag la woon. Dëkk bu yàgg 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 la, boo xam ne dañ ko sancee dafa yàgg, war naa ëpp 400 at fi mu ne.
Waaw, yàgg na kay.
400 at. Waaye boobee su ko sëriñ bi bàyyiloo, mu bàyyi ko, dafa dem sanc fi ñuy wax sanc Pire tey. Sëriñ Tuubaa ñaanal ko ci suuf mu def ko fa, te gis nga tey dëkk boobu ni mu mel.
Waaw, yàgg na moom it, moom it dox na lool dëkk boobu.
Lool ci, ndax Sëriñ Tuubaa bu la bàyyiloo dara dina la jox lu ko gën. Lu mu la tegloo dana teg ci sa loxo lu ko gën.
Macha Allah. Mu ni kon dafa mujjoon am doole lool.
Ba noppi nit ñëpp déggaloon ko lool. Nga xam ne déggaloon googu la maanaam.
Waaw, mooy nangu ak kilifteefam.
Mooy nangu gi mu nanguloon sëriñ bi.
Waaw.
Yàlla fayee ko nit ñi far déggal ko lool.
Waaw.
Lii nii ci sancu Pire la woon wala jëmmi Pire gi ci
Pire la. Léegi looloo tax nag tubaab bi ñëw nag ci moom ngir sàkku ci nii mu amee mbooloo mu ko déggal, mu jaar ci moom ba mën a àgg ci Lat Joor.
Mu mel ni kon ay armes it yoroon na ko.
Waaw, ñoom ñoo ko jox ngir jël, waaye ci li lay firndeel ni kon lii da ko joxoon Lat Joor mooy li Lat Joor mën ci tubaab bi kenn mënu ko ci. Xam nga am na xare yoo xam Lat Joor lim rey ci tubaab bi kenn xamut nu mu toll.
Moom kay bari na lool kay.
Bari na lool. Waaw, léegi nag moom arme yi ko tubaab yi joxoon Ak alal ji moom la dem jox Lat Joor ne ko man kat na nga xam ne ànd ak yow te ñàkk Pire moo ma gënal ànd ak tubaab yi ba moom Pire.
ak alal ja. Macha Allah.
Waaw, xam nga loolu sëñ bi nag mat naa bàyyi xel, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne jël na am ànd ak tubaab, waaye xaalis donc boo ko joxoon fi mu ne.
Waaw, mu bàyyi sëñ bi.
Mu bàyyi ak i bokkam sax.
Waaw.
Boo moytuwul mu yàq sax.
Loolu kay ñi ko def bari na. Maam Lamp, ñi ko def, ñi ko def nga xam ne ñi xaalis tax ñu wan yoonu ginnaaw, wan ginnaaw yoonu murit moom bari nañ lool.
Waaw, bari na.
Waaw, bari nañ lool. Waaw, naka noonu day mel ni kon taalif bu gudd la boo xam ni Sëriñ Boubacar bi mu jógee Saalum ànd ak Lat Joor, moom ak Maam Mor Anta Sali. Kon day mel ni fekk na jamonoy Sëñ Mor.
Waaw, ak classe la ñu woon. Sëñ Mor Anta Sali. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziyaare.
Ñu ngi delloo ziyaar bu baax.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokku taalibe bi.
Waaw, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Tur wi?
Daa mel ne affaire yi doxul de.
Ah, ñu ngi lay dégg de.
Dina ñëwaat. Waa kay.
Ñoom ay classe lañu woon.
Xëy na mbokk mi dina ñëwaat.
Waaw.
Kon day mel ni kii mi, Boubacar mi moom moo féete woon sëriñ bi ak Ak mag.
mag. Loolu sax ndax way juróom mu góor lay xaw a maasal ndax 1825 la judd.
Loolu yàgg na.
Waaw, loolu dafa yàgg.
Loolu du léegi.
Waaw, moo tax.
Ba noppi wëlbatiku mu mujjee doon sëriñam.
Mujjee, waaw, doon taalibe Sëñ Tuubaa. Te magee na ko daana ma way juróom mu góor Sëñ Mor Anta Sali ak Xaadima Jaxate Kala la xaw a maase.
Macha Allah.
Sëriñam.
Te Sëriñ Tuubaa sëriñam. Waaw kay, waaw, moom lay waxate fi ak Xaadima Jaxate Kala. Ndax ñoom ñii ay wëllëre lañu woon. Ah, waaw kay, waaw.
Waaw, kooku mel na ni dafa defoon, dafa jaar ci 80, dafa jaar ci 33 bi. Agsi na. Agsi na, waaye dafa mel ni moom moo déggul. Ñun nag ñu ngi ko doon dégg. Ñu ngi ko doon dégg. Waaye bu defaatee noonu rek ba agsi ci jàmm, dina mën a tàbbi ci biir émission bi, ndax ñoom it dañ ci, Yàlla dañu na baaxee xam-xam yoo xam ne dañ ñu si mën a dolli bu baax, di ñu ci dimbali. Waa kay. Waa kay, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdoulaye Xaban.
Waaw, noonu la ma saa baay tudde.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare de.
Mbaa yaa ngi si jàmm rek.
Sant baax kay, Maam Lamp.
Waa kay, maa ngi lay siyaare.
Moom Baye Bouchra.
Waaw, dëgg la de.
Yi day autorité bu gëj a dugg ci ligne bi la, Bàcci Gueye Castor.
Sëñ Bàcci Gueye Castor.
Maa ngi leen di ziyaare bu baax.
Jërëjëf.
Waaye yéen am jàmm.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax kay.
Xëy nag fi ma nekk ñu rajo bi dafa xawoon a kii tuuti. Am poste bu mu dendal nag mu xaw a jaxas. Waaye ñu ngi leen di ziyaare bu baax, namm naa leen lool.
Bilaay fii la ëppee lool sax.
Te ñaanal seen Cheikh Seck, mbokk moom mi am génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko. Sama sol si barke Seexul Xadim.
Dëgg la
kay. Ñu ngi topp jotaay bi. Di nuyu nag auditeurs yëpp nag. La ñaanal baax a baax, suñu borom defal la jàmm ak xewal. Barke Seexul Xadim.
Amin, amin, sëñ Bàcci.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Xanaa gëj a déggante rek kay.
Waaw, mu ngi koy tuub baax kay, mu ngi koy tuub baax di ko jégalu. Xam naa sax maa doon jàllale sama bis bu muy defal sëñ Saliou Sow, sëñ Modou Gueye ñëwoon na fa.
Ah waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waxtaan am solo wax dëgg Yàlla.
Wax na ko kay.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
baax. Macha Allah, jekku na ko moom. Jàmbaar la sëñ Modou Gueye, sëñ Saliou Sow.
Ñu ngi siyaare auditeurs yëpp nag, na mën naa leen trop. Te ñaan suñu borom defal leen jàmm ak xewal.
Amin, amin.
Barke Seexul Xadim.
Amin, amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Bàcci Gueye
Waaw, suñu wëllëre woowu, sëñ Bàcci Gueye.
Nuyu bu baax di ko siyaare bu baax, wax na dëgg, gëj nañoo déggante.
Waaw.
Baye Jenn. Baye Jenn yaaram. Ndeysaan, jamono yee rek laa dem Géejawaay, ànd fa ak Baye Bouchra benn programme, gis ko keroog laa ko njëkk gis, moo ñu xàmmee ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaw, assalaamu.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sama sëriñ, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo siyaare bu baax.
Man la sëriñ Mor Niang bu Mbacke Bari.
Sëriñ Mor Niang.
Bu Mbacke Bari.
Oui.
Est-ce que ñu ngi lay siyaare bu
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga dalal foofu.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm rek, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mi yore jàmm te dara la ko teew rek, Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àddina bi.
Amin, amin.
Ñu wax ni moom dañ leen di feeru rek pour wane ne ñu ngi leen a bàyyi xel, mais Seexul Xadiim moom du ngeen waxtaan ci moom rek doyul.
Ndeysaan.
Waaw. Ñun nag ak ragal yàllaam ak féete gi mu féete woon Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, di jëfe ay ndigalam te bàyyi tereem, loolu moo ñu gën a intéressé, ak yar gi mu yaroon taalibe yi.
Wallaahi.
Waaw, kon nag mooy wax suñu mbokk taalibe yi, Seexul Xadiim day référence la.
Bu mag.
Comme sa sëriñ sa xel war naa dal.
Wallaahi.
Waaw, loolu man maa ko wax, man Mor Niang. Man jàng naa alxuraan, jàng naa arab, Yàlla dimbale na ma daal ba sànkuwuma.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Waaye li ma gis mu bind ko, bu doon nit ku weex la tey, jaabante bi dana bari lool.
Wallaahi.
Waaw, waaye nag sant Yàlla rek, ñun ñi nga xam ne daal ñoo ko gëm di ay taalibeem, dañu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey ak jàpp sunu njaamur ak foo waay mën a nekk nag laa wax.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax pour ma bañ a téye téléphone bi lu bari. Waaye daan leen bér ne day kontaan nañ trop. Ku ci wax lu baax nag ci Seexul Xadim ci da nga ñuy dimbale waale.
Dëgg la.
Ku teg nit ñi ci yoon tamit da nga ñuy dimbale waale.
Dëgg la.
Waaw, baax na, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf Serigne Mor Niang Mbacke Bari. Sëñ Laat, xam nga Mbacke Bari?
Mbacke Bari déedéet, sëñ Maam Lamp.
Mbacke Bari da mel na ne moom am na yu bari, waaye gëla ca gi nga xam ni fa la sëriñ bi nekkoon bi muy bëgg a dem ci géej gi. Mu ngi ci yoonu Daara Jolof rek.
Ah, ci yoonu Daara Jolof la ne.
Waaw, boo melee ni ku jëm fi ne, boo melee ni ku jëm ay Bakel ak yooyu, da nga koy romb.
Ah waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam
Ay caam.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Samb waay Bosra.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Caam, Caam, ñu ngi lay siyaare.
Ndongo laa nga ziyaare.
Jërëjëf.
Sama sëriñu bopp maa ngi koy ziyaare, xabaan yu xabaan.
Waaw kay, waaw, ndeysaan.
Caam laa ñu ngi ziyaare sëñ bi ci des kana.
Waaw, day mel ni tey xam naa mbokk yi dañ leen fee nekkal.
Ah.
Mbokk yi dañ leen fee nekkal tey de.
Waaw, man ko dégg naa ñu naan Cheikh Seck xaw ma daa am.
Waaw, daa am dëj tey.
Waaw, yàlla na Yàlla def yërmande.
Amiin, amiin.
Taalibe sëriñam moo wàcc.
Yàlla moom nit ñi.
Waaw.
Te projet initial bi mu ci defoon mooy teral ko wala xadd karam naa banni aadama wa amalnaahum fil bahri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Ñeenti waaw la mooy Muhammad, te bu ci ne daa daanu. Wala xadd karam naa banni aadama daa dem ba daanu. Wa razaqnaahum min at-tayyibaati daa dem ba daanu. Faddalnaahum ala kasirin, bu ci ne wax ju rëppeelu la. Kon miim alam dellu miim dellu mooy sunu yonant. Kon day mel ne teraanga ju ñu am rek mooma, day mel ni lu ñu Yàlla defal moom la ko defal.
Dëgg la de.
Waaw, mooy wala xadd karam naa mooy bopp bismil illaa i yan mu luwaa i bilaa man naa i walam jaa i.
Ndeysaan.
Mooy moom wala xadd karam naa ñoo bokk rim bi.
Waaw.
Bu ci ne benn la, wala xadd karam naa banni aadama bismil illaa i yan wa amal naa um min barri. Bu ko defee mooy miim adam dellu miim dell. Tey lu ngeen doxtaane, yéen a ngi ci soxna yi waa kër sëñ bi.
Sëriñ Boubacar Penda Yéri Fall, waaw.
Ah waaw, damaa dégg rek man bi may ñëw jotuma leen dégg ndax kaar ma déggoon.
Dafa am waaw.
Maa ngi dégg soxna soos moo doon def xorom si.
Soxna
Sëñ Tuubaa di ko toggal ak di ko toggaloo ak yooyu.
Waaw, soxna sëñ Boubacar Penda Yéri lañ doon waxtaane.
Waaw, nga ne rakk soxna sa.
Léegi nag dafa am doomam joo xam ne.
Waaw.
Sëñ bi da koo dëkkoo woon muy soxna Xëri Penda Fall.
Waaw, maa ngi dégg kooku ak rakkam.
Waaw.
Waaw, maa ngi ko dégg.
Moom la sëriñ bi, soxna Xëri Penda rek la sëriñ bi dëkkoo woon.
Waaw, kooku kenn ka rakkam la.
Ndeysaan, waaw.
Xam nga dañu woon bu àllarba jotatee. Ñu dugg ci kër sunu mbokk yu baax yi nga xam mun ñoo tàggale kook ñoom.
Billaahi.
Te tubaab nee na derrière chaque homme y a une femme.
Dëgg la.
Góor bu sutee ay moroomam mi nga taxaw ci mbaggu jigéen ju baax. Mais bu taxawul ci kan mook ñëpp a yem.
Cey.
Ku baax lay daal di raw.
Ku gën la raw ba ci taaw yi sax nag. Bu nu màggalee, ku la gën taaw moo la ëpp barke. Boo demee bay am foo tolloon, ku la gën soxna su baax. Ba ci Ayub. Ayuba li muy dal, li muy metti metti, mook soxna seeku ànd.
Wallaay.
Moo ko doon yëkkatee ka tëral la, ka may ndox ak ka may lu mu lekk. Mais buñ ko bàyyoon fa ko sax ya téye woon moom képp, kon du fekk loolu lépp. Moo tax toujours góor de gën a fës ñu koy séen, mais jigéen mi ngi ci gannaaw. Kon dugg sunu kër gi xam ne am nanu. Aminta Lo benn la ci sunu ñetti ruu yi. Am na boo xam ne du fanaan, mënu ko man jekk naa. Xam nga loolu tuutiwul de. Soxna Aminta Lo li mu defal to tuutiwul de, wax dëgg Yàlla. Ku xam li xew xam ne tuutiwul. Daal di permettre Awa Bousso nag nam ko taggoon rek, mu boole fàlloog kuntaak baaraak ñëpp muy benn. Moo tax groupe boobu dañoo ànd benn bopp. Bu fi jigéen nekkoon mu ni kay sama yaay, sëñ bi teel a éliminé kee pour ñu nekk benn bloc. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, Mame Bara, soxna Kunta, benn bloc la. Gannaaw gi la Bachir ñëw dabe. Kon waa kër sëñ bi ay saaliyaat rek nag. Sëñ Tuubaa ay saaliyaat kese, sëñ Tuubaa ma doon.
Macha Allah. Maanaam lu am solo ci jigéen ñu ko war a jàppalee góor. Dëgg Yàlla moom càmm moom borom xam-xam la.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Macha Allah.
Wax na dëgg de, nit moom ñaare saa bu nit amee ndam ci ak dundam, réussir ci yenn réussir yu tax ñuy wax.
Waaw.
Fekk na dafa am soxna su baax.
Waaw, loolu moom kenn loolu moom.
Moom mooy li wér moom.
Moom mooy li wér.
Waaw, am na nu ñu koy làkkee sax français yi, xam naa suñu technicien bi moom dana ko xam. Xaw ma nu ñuy wax noonu derrière xaw ma lan la ñuy wax sax. Nee nañ derrière chaque homme de y a une grande dame.
Waaw, loolu leer na.
Kon nag ok, mel na ni am na ku yëglu.
Yaa ko gën a xam de.
Ok, ah asalaamaaleykum.
Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, ñu ngi siyaare.
Cheikh Abdoulaye, ñu ngi leen di ziare waay.
Waa kay, maa ngi lay ziare bu baax, ku baax kooku.
Serigne Gueye Wakaam la.
Aha kay.
Serigne Gueye
Maa ngi lay ziare bu baax kay.
Ana maam Lamp Bouchra.
Maa ngi nii, maa ngi lay siyaare.
Moo ngi wax ak yow.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar Samb Samb.
Jërëjëf, jërëjëf Gueye.
Ah, waxtaan bi am na solo lool waay.
Alhamdulilah.
Lool.
Jërëjëf.
Incha Allah daal amul morom.
Waaw, loolu la Yàlla def de.
Barke Cheikh Al Khadim, waxtaan bi am na solo lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Ñàkk morom borom
Waaye fekk moom baadu dara.
Déet.
Daa am dëj tey.
Ah, kon de.
Doomi sëriñam, doomi taalibe sëriñam moo wàcc, taalibe sëriñam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Touba Seck.
Maam Lamp, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Fii la ëppee waaye sëñ bi.
Ah, wa xam naa suñu màggal gi léegi mu ñëw de, màggal Soxna Xari Baara Gawla gi.
Ah, wax nga dëgg de, loolu de mooy sunu màggal gi.
Yow de sa waay.
Loolu dëgg la moom.
Le 17 la, le 17, dimanche le 17.
Le 17 mai ah.
Waaw, le 17, waaw, yow de moom xanaa.
Ah, incha Allah dina donc moom dama ci ñëw at mu jot.
Waaw, le 17 la, le 17 ba bi mu doon defal Cheikh Lamine Bara ci Kaolack, yow de xanaa miin nga ko bu baax.
Min naa ko bu baax kay, min kër ga bu
Waaw, miin nga ko de, miin nga ko de, miin nga ko de. Le 17 la ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñu ngi lay jaar yaa Cheikh Blad, ñu ngi leen di jaar bu baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan, waxtaan bi am na solo lool si mag mu baax moom nga doon waxtaanee. Te nekkoon ndeysaan, ñu ngi leen di jaar barke Cheikh Al Khadim.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di jaar bu baax barke Serigne Touba. Ñu leen ñaanal gudd fan gànd ak wér rek.
Amiin.
Barke borom Touba.
Amiin.
Ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin. Yàlla.
Kon bul fàtte bis bi saa boo féexee rek.
Baax na bu soobee Yàlla.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, waaw, le 17 la, mooy bii di ñëw.
Baax na, incha Allah.
Waaw, boo ñu mënee soññiwaat si Cheikh Lamine Bara ci diggante bi wala soxna si comme xam nga si dara.
Waaw.
Waaw, incha Allah rabbi, saa boo féexee rek balaa bis bi, le 17 la ci kàttanu Yàlla. Xam Incha Allah rabbi, waaw.
Baax na, amul benn problème. Jërëjëf.
Taw feex, waaw. Jégalu baax, jërëjëf.
Ndeysaan. Waaw, loolu mooy bisu soxna Xadi Baara di doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, féete woon Kaolack.
Ndeysaan.
Waaw, jamono jële ndeysaan na ko Yàlla, waaye nit ku baax, sëriñ boo xam ne kilifa la.
Moom lu mu bokk soxna Xadi Baara?
Soxna mooy soxna Xadi Baara.
Soxna Xadi Baara.
Waaw, moom Kaolack la féete woon, waaye siiw na ci ñu naan ko soxna Xadi Baara di doomi sëñ Baara.
Dafa am suñ mbokkum taalib bu ñuy wax Modou Ndiaye Maraxib.
Waaw.
Modou Ndiaye Maraxib.
Waaw.
Daa doonoon xaritam.
Waaw, kon de moom la.
Moo taxoon ma gis ko fële ca Louga.
Ku baax la de.
La amoon programme gisaale ko fa. Ok.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kii di Baye Maam Walam Tamba la.
Baye Ma Walaam, ñu ngi lay siyaare.
Tamba ci sala suñu bal coro.
Est-ce que
Kon rajo bi agsi na.
Ñu ngi siyaare.
Ñu ngi delloo siyaare bu baax.
Di leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal.
Est-ce que amin.
Ni ngeen doxale ci rajo bi daal dafa dimbali nit ñi lool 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 lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax li ngeen doon ne woon ni ngeen ay gëstu. Tey da ngeen gëstu ñu leen ko teg ci yoon.
Jërëjëf.
Loolu ndimbal la ci ñun ñii. Ñu leen sant bu baax, ñu dimbal la lool lool lool, ndax yéen a ñuy dolli loo xam ni.
Ndeysaan.
Jërëjëf jëf, yal na Yàlla fay leen.
Jërëjëf saa baay, jërëjëf.
Ñeneen taxawu leen.
Amiin, tañ bokk ko.
Barke bu Tuubaa.
Jërëjëf laa.
Barke Sëñ Balla Coro.
Voilà.
Macha Allah. Ndeysaan. Ok, Baye Mago Lam Tamba, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, moom xam ne auditeur la.
Am ci moom mbégte bu yaatu kay.
Auditeur bu am solo la. Di déggee rajo bi saa su ne. Sëñ Laat.
Macha Allah.
Noonu ko nga ni sëñ Maodo Ndiaye Maraaxib daa fa nekkoon wala réew soxna si.
Waaw, daa nekkoon wala réew. Léegi nag mu amoon bis ca Louga, waxoon ma ko, ma demoon ci waxtaani ko.
Ndeysaan.
Bis booba kii booba laa mas a gis soxna si. Waaye keroog daf ma faa ñaanaloon ñaan gu rëy.
Est-ce que.
Waaw.
Ndeysaan.
Ne ni ma sët sañ naa dugg ci tool maamam fàq fa mbool.
Allahu.
Loolu la waxoon. Mu ne kon nag dinaa dugg ci toolub Sëñ Tuubaa bi fàq fa mbool jox la. Loolu soxna Xadi Baara waxoon na ma loolu.
Tubaarkàlla.
Waaye mbool ma it du tee maa ngi koy gis ndànk, ndax xam nga mbool nag daa bari moom, da ngay jël ndànk ndànk rek, dugub la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye macha Allah, keroog addiyee jëm ma fa joxoon jëpp ma di ko joxaat. Waaye keroog la ma wax loola nag.
Ndeysaan, ndeysaan, noonu la.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom keroog laa ko mas a gis it, keroog laa ko mujj a gis.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, muy ñaari yoon yooyu fekk naa ko Touba it, pour man Touba la dëkk sax.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom xam nga sëtam yi dañoo mat a wormaal. Dañoo mat a wormaal, ndax da ci am ñoo xam ni Sëñ Tuubaa mi seen maam moo taxaw temm rek ci seeni mbir.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Waaw, am na ku yëglu mbokk mi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Daa dem.
Waaw, kooku dafa gërët, ndax day am ñu sët yoo xam ni seen maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul ca cër ba ko Yàlla may, ñoom ñu góorgóorlu ba bëgg ca dara mu cofal leen ci, te Sëñ Tuubaa lu waay am ci moom rek.
Sa bi boo nga sante ko suñu borom, ndax moom am ci moom daa jafe, ndax léppam Yàlla la.
Am ci moom daa jafe, léppam day Yàlla. Waaw, am na benn naaru gànnaar boo wax ne lam yaxlami seyxu gayrallaahi wal mudari. Sëñ Tuubaa xamut lu dul Yàlla ak yonent bi.
Yàlla ak yonent bi képp la xam, xamul leneen.
Rek la xam, xamul leneen. Xam nga ku mel noonu nag.
Xam nga kooku day maam làmp, loolu doy na waar de.
Loolu fa la yéemeem, lam yaxlami seyxu gayrallaahi wal mudari. Sëñ Tuubaa xamut lu dul Yàlla ak yonent bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag moo ko tax a mel nii mu mel. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Ibrahima.
Ah, Baye Baara Fall.
Samb.
Fall, ñu ngi lay siyaare.
Cheikh Abdoulaye.
Ok, saa Baye Baara.
Ay waay Diop waay, siyaar naa la.
Maa ngi lay bëgg di la bëgg rek.
Sama sëriñ bi moom tabarkalla tabarkalla.
Di la bànneexoo.
Moom sant bi moom Diop moom. Yow bi sëñ Massamba Diop bi moom.
Mbaadu di.
Tabarkalla tabarkalla, moo tax ma sopp la lool.
Ah, ndax Yàlla, alhamdulilah.
Gannaaw sëñ Abdou Lahat la.
Sëñ Abdou Lahat gi.
Sëñ Abdou Lahat moom.
Ba noppi ma sant Diop teg ci.
Mogo sëñ Abdou Lahat moom.
Yow de da ngay murit saadix, moo tax nga bëgg sëñ Abdou Lahat.
Waaw, mu ngoog. Sëñ Abdou Lahat moom ginnaaw moom ni mu bëgg ku ni mel noonu mel nga ni. Ñu tuddi la ba noppi, ñu tuddi la ko boole la ci.
Ce.
Ah, loolu day daal taw feexe lool.
Waaw, loolu la Yàlla def de.
Xanaa ñu noo ñaan saa borom saa boole leen guddal fan yi lool te wéral cër yi.
Amiin.
Amiin.
Bi jaay rasulillah.
Amiin.
Cheikh Ibrahima moom itam kasaalika naka noonu.
Est-ce que amiin.
Jërëjëf Samb.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ana sëñ bi nu mu def?
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Yàlla yàgg ci jàmm lool.
Amiin, amiin, tañ bokk ko.
Tarkala tarkala.
Amiin, amiin, amiin.
Cheikh Abdoulaye.
Mbàkke Balla.
Dañ leen doon siyaar rek ak di leen nimmee ko.
Waaye bég nañ lool de.
Jërë ngeen jëf.
Sunu xol sedd na.
Leen Yàlla fay ngeen di fay. Barke Sëñ Tuubaa.
Bég nañ lool ci nemmeeku bi.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Neex nañu lool.
Samb.
Jërëjëf Fall.
Tey de gaa yi damaa dinañoo am ay yitte.
Waaw, loolu la nag.
Tabarkala tabarkala.
Dafa am yitte rek, waaw.
Cheikh de maa ngi dégg ñu naan dañoo am seen mbokkum taalibe mu Noppalu.
Mu wàññi ko. Mu ngi noonu.
La ko Yàlla xare aljanna.
Amiin, amiin, amiin.
Jaay rasulillah.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Fall. Sëñ Laat.
Mbàkke Balla.
Sëñ Sëñ Masamba Diop moom muy wax ndeysaan. Dafa am doomam joo xam ni sëñ Mat Diop Masamba. Da koo joxoon sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko yar daanaka. Waaye dafa am bis sëñ Tuubaa woo ko moom sëñ Mat Diop Masamba.
Moom sëñ Mat Diop Masamba.
Waaw, muy taaw sëñ Masamba Diop. Muy doomi sëñ Masamba Diop. Woo sëñ Afiya Ñang. Mi nga xam ne mook sëñ Fallou bokk ndey.
Waaw.
Woo sëñ Masamba Kanni Bousso mi nga xam ne doomu sëñ Bousso bi la, rakk sëñ Mbàkke Bousso.
Waaw waaw.
Nijaay moom sëñ Tuubaa, ñoom ñett la sëñ Tuubaa woo. Da leen a wax ni leen yéen ñett ñii, Yàlla seen borom dama digal ma yóbbu leen fu yàq àggul.
Laa ilaha illallah. Mu ne Yàlla seen borom dafa maa digal ma yóbbu leen fu yàq eggul.
Fu yàq eggul. Ma bëggoon ngeen jox ma seen bopp bu wér te bàyyi àddina. Waaw, ñoom ñett ñu toog dégg sëñ Tuubaa.
Loolu communication la.
Waaw, sëñ Mat Jóob Masamba ngi toog, sëñ Masamba Kanni Bousso ngi toog, sëñ Afiya Ahmadou Awa Ñang mi ngi toog. Sëñ Tuubaa wax leen loolu, yéen Yàlla dama digal ma yóbbu leen fu yàq àggul. Ma bëggoon ngeen bàyyi àddina te jox ma seen bopp bu wér. Sëñ Masamba Kanni moo tontu yóbbaale ñi ci des. Moo ni sëñ Tuubaa, waa ñun de jox nañ la sunu bopp bu wér te desee luñ leen dara, dese wuñ ci dara. Daan na ko waaye dañuy ay doomu aadama, moo tax bàyyi àddina bëggoon nañ nga dimbali ñu ci. Sëñ Tuubaa ne leen hakaza, nii laa ko bëggee woon.
Loolu de kooku de daa mën a tontu, xam nga.
Ko sëñ Tuubaa Daa am xam-xam.
daa am xam-xam.
Sëñ Tuubaa da ngay mën a wax ak moom. Su ko defee lii nga bëgg moom ci boppam moo Moo la ciy jàppale.
mu jàppale la ci.
Ba noppi nag doo ko def la ko Yàlla sant.
Te mu wóor ko ni li ko Yàlla sant dana ko def.
Dana ko def. Ndax sëñ Tuubaa fi ne bu ko neexoon sax danaan cell. Loolu ko Yàlla sant mu def ko ci ñoom sax te duñ ko yëg.
Te duñ ko yëg.
Waaw.
Waaye message boobu kii
sëñ Masamba Kanni Waaw.
jàllale. La bëggoon ñu déggaale ko.
Waaw, léegi nag ñun dañuy ay doomu aadama. Loolu la wax sëñ Tuubaa ne ko bàyyi jox nañ la sunu bopp moom bu wér moom te desee luñ ci dara. Waaye bàyyi gi àdduna moom dañuy doomu aadama, bëggoon nañ nga dimbali ñu ci. Nga xam ne moom xam nañ ni sëñ Tuubaa mii nu jàkkaar loolu moom kum dimbali mën ngaa bàyyi àdduna.
Ok, amul benn werante, waaye kum dimbaliwul.
Kum dimbaliwul.
Bàyyi àdduna da lay jafe.
Dalay jafe. Ndeysaan, waaye mooy xam ne sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Déedéet. Billaay maam làmp.
Waa kay, asalaamaaleykum.
Ah, Ibrahima.
Mbacke.
Ah, yow bari nga solo de.
Kooku Baye Bara.
Baye Bara.
Ah waaw, Baye Bara de.
Est-ce que Baye Bara?
Sëñ Modou Massamba Diop.
Ah waaw, loolu de moom de looloo ko tax a mel ni mu mel.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga ko sëñ Tuubaa di yóbbu fu ak yàqul.
Waaw, kooku loolu yéeme na.
Waaw, looloo tax moom. Waaw, sëñ Tuubaa moo bari la rek. Moo bari la rek. Mas naa woo sëñ ñoo xam dañ leen a tuddee yonent bi. Sëñ Mor Ay Muhammad, waaw.
ay Muhammadun.
Ku tudd sëñ Mor Soxna Buso. Xam nga sëñ Mor Soxna Buso, soxna Xujja Mbàkke ndeyam ci bi sëriñ bi nekkee tout tànk ci zahir da ko daa yor. Sëñ Mor Buso.
Sëñ Mor Buso.
Waaw. Ak sëñ Mor Soxna Buso. Ak sëñ Mor Soxna Mbàkke taawu Maam Mor Jaara. Sëñ Tuubaa mas na leen a woo ñu toog. Sëñ Tuubaa jël ndab xewlu ji ba noppi jox leen. Da leen a jox ndab li ne leen ndab lii nag yonent bi moo leen ko jox, moo ma ne ganaleel ma sama ñetti turandoo yooyu.
Muy sëñ Sëñ Mor Soxna Buso.
Sëñ Mor Soxna Buso. Sëñ Mor Buso.
Sëñ Mor Buso mu kan?
Ak sëñ Mor Soxna Mbàkke.
Sëñ Mor Buso mu kan?
Sëñ Mor Soxna Buso moom sëñ Seexu Buso da koo jur ba noppi sëñ Soxna Xujja, déedéet, sëñ Buso, Soxna Xujja Mbàkke ndeyam dafa nekkoon ci daara ji jamono yi fa soxna Jaara nekk, daana yor sëriñ bi ci zaahir. Wala sëñ Tuubaa mas na koo gis njaareem wax ni képp koo xam ne boo gisoon soxna Jaara da nga ko teral, na nga teral soxna si. Ak sëñ Mor Soxna moom mooy taaw Maam Mor Jaar, ñoom ñëpp yonent bi lañ leen tuddee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sëñ Tuubaa ne leen ndab li yonent bi moo ma ne ma jox leen, ma gane leen.
Nga xam ne moom da caa xewul ba pare jox leen.
Jox leen, waaw.
Ñooñu taxe nañ seen
Ñun tuddee yonent bi moom dañ daan am tawfiix lool ci sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ni dañ ko tuddee ñenn ñi ay Muhammad. Sëñ Moodu Awa Balla nga ca woon. Sëñ Tuubaa dañu leen yéen toog leen ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen kenn rax, dafa bëgg ni ma leen xàmmee malaaka yi xàmmee leen noonu.
Ñoom ñu tuddee Muhammad.
Ñoom ñu tuddee Muhammad.
Loolu de xanaa kon tegtal la ci ni tudde ko doom moom am na solo. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa de fonk nañ ñu ko daan tuddee de. Xam nga daawut bëgg sax kenn di leen rax ci ndab.
Ñoom dong day bëgg.
Ñoom dong ñoo daan bokk ndab. Képp kuñ tuddee yonent bi moom ñoom da Waaw.
Daawul bëgg kenn ku la rax.
Moom dafa bëgg Sëñ Tuubaa daal, ni mu bëggee yonent bi daal jéggi na jéggi na dayoo.
Daa jéggi dayoo, waaw, daa jéggi Daa jéggi dayoo.
Jéggi na dayoo. Mas naa laaj nit noo tudd, mu ne ko Muhammad. Mu ne ko kuy sa baay, mu ne ko Abdullahi. Mu ne ko kuy sa ndey, mu ne ko Aminatu. Ni Sëñ Tuubaa ni lii gën a nuroo.
Waaw, nduroo na kay.
Wallaay. Xam ne Moom fàttali na ko yonent bi rek.
Nduroo na. Waaw, ci saa si fa la ko delloo.
Ci saa si fa la ko delloo. Moo gën a nduroo. Waaw, moom lépp da ci bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp.
La ilaha illallah.
Moo tax naar boobu wax ni Sëñ Tuubaa xamul lu dul Yàlla ak yonent bi, muy dëgg.
Waaw, Yàlla ak yonent bi kese la xam.
Ak yonent bi kese la xam.
Mu réer ci xel mi.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waa kay, am na ku ne ci ligne bi daa mel ni. Asalaamaaleykum.
Ibrahima.
Mbacke.
Yëfi de tey sama yëfa tey.
Est-ce que
Waaw, sa yëfa kay.
Sama yëfa dëgg dëgg.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Modou Massamba moom mi nga wax. Amel naa la fi addiya de.
Ndax Yàlla, alhamdulilah.
Ëpp naa def.
Laa ilaha illallah.
Ëpp naa def.
Yaa tudd ku baax.
Ay ndeysaan, ak a baax.
Mooy sama lépp.
Alhamdulilah.
Yàlla xam na ko yonent bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Massamba.
Cey.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Wallaahi ndeysaan.
Ndeysaan, est-ce que
Sëñ Modou Massamba.
Yàlla xam na ko de. Sama dund ci moom laa njëkk jébbalu.
Cey.
La ilaha illallah.
May gone ko tuuti boobee.
Ndeysaan, loolu yàgg na.
Yàgg na.
Oh, yaa ngi fàttali lu neex.
1952, 52 wala 50 rek.
Loolu yàgg
Waaw.
Ndeysaan.
Eh boobu.
Bi mu fi bàyyi ko nag laa dem ci sëñ Cheikh Modou Badar.
Ndeysaan. Cey, mooy jàmbaar la.
Jàmbaar, yaa ngi door a tudd jàmbaar.
Jàmbaar a ngoog. Sëñ Cheikh Badar.
Baay Baara nag, yow dag maa neex.
Ah waay waay, sëñ bi tubaarkàlla.
Baay Baara murid la.
Murid la kay.
Jàmbaar a ngoog sëñ Cheikh Badar.
Jàmbaar a ngoog.
Barke sëñ Tuubaa.
Jàmbaar a ngoog.
Ci
Walaay Ibrahima yaa baax.
Cey.
Ndeysaan.
Yow mi tudd ñoo ñii.
Ah.
Di nga gudd fan, di nga wér de.
Amin amin.
Cheikh Abdoulaye.
Mbàkke Balla.
Na ngeen ko bokk.
Amin.
Am naa mbégte lool di ci déggandoo koog yow.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Ndeysaan. Moonte moom fan yee di ci ginnaaw.
Sëñ Modou Massamba nag.
Defal Masaalikul Jinaan.
Moom dafa bokk ci Momadou sëñ Tuubaa.
Waaw, dëgg la, ni Mouhamadou yi.
Sëñ Modou Balla ci la.
Cey, dëgg la.
Sëñ Modou Mamoun Mbacke ci la.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Sëñ Modou Massamba moomu ci la. Sëriñ Mouhamadou Lamine Dieng moom Cheikh Issa.
Dëgg la, sëñ Baara.
Ci la bokk.
Ah waaw, moom sëñ Baara.
Modou yooyu, waaw.
Waaw.
Modou yooyu.
Waaw.
Li sëñ Tuubaa defal mag ña la leen defal.
Loolu la leen defal.
Waaw, amul sikki sàkk.
Looloo wér.
Waaw.
Looloo wér nag.
Xam nga moom ñoom kenn ku ci nekk yaay taw.
Yaay sa taaw baay.
Say taw baay.
Dëgg la.
Sa borom dajale leen noonu nag ci maanaam ci mbirum sëriñ bi. Mu dajale leen noonu nag ci loxol sëñ Tuubaa.
Ci loxol sëriñ bi, dëgg la.
Moo tax li mu defal mag ñi.
La leen defal.
La leen defal.
Barke Yàlla.
Ibrahima.
Mbàkke.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Wax nga lu baax, wax nga ñu baax, wax nga ku baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ngeen baal ma de.
Déedéet, yow kay bul jégalu dara, loolu nga def kay noonu la.
Sama xol bee sedd rek.
Man ko bul jégalu dara kay, yow kay.
Waaye jërë ngeen jëf rek, jërë ngeen jëf.
Yow kay bul jégalu dara, tawféex rek ngay am.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Jërë ngeen jëf.
Tawféex sax dàkk rek.
Jërëjëf Fall.
Baay Baara.
Xam nga.
Ndeysaan.
Ndeysaan, loolu mu wax dëgg la. Sëñ Tuubaa taaw yooyu.
Waaw.
Nga xam ne seen baay yi dañoo jébbalu ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa gërëm leen. Seen taaw yi xàmmee ci kanamu sëriñ bi, ñu jox leen sëriñ bi, sëriñ bi yar leen, gërëm leen ñoom it.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Baara Jenn mi mu tudd léegi di taawu Cheikh Issa. Sëñ Tuubaa du ko gërëm.
Moom sëñ Baara.
Waaw, dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm ko. Ni sëñ Tuubaa gërëmee ñeneen ñi. Sëñ Modou Moustapha Fall noonu, sëñ Modou Mamoun noonu, sëñ Tuubaa ndeysaan, sëñ Basiiru Jenn doomu sëñ Naar, doomu sëñ Naar Jenn, sëñ Naar Waaw, sëñ Naar, yaa ngi dégg Naar yaayu Sooda.
Sëñ Basiiru. Waaw.
Ndax sëñ Naar baayam sëñ Baara Jenn mooy taawub Cheikh Issa, yaayam soxna Sooda Jenn di doomi soxna Sooda Fall di doomi Sëñ Ibrahima Fall. Sëñ Baara Jenn moomu nag Sëñ Tuubaa doo ko mës a wax ni ko yow Mouhamadou Lamine, sag taalibe ak lislaami Moodu Maamun ca géej ga la ma fekk.
Mu ne ko sag taalibe ak
Yow sag taalibe ak lislaami Moodu Maamun ca géej ga la ma fekk. Maanaam bi mu nekkee ci géej gi la xam ne sëñ Cheikh Issa Diène doomam ji gane àdduna ca déwén sa rek la ñuy gane àdduna, yàggul.
Waaw.
Sëñ Modou Mamoun boobu fekk na moom si ay 90 91 sëñ Baara la maase. Nee na kii ak lislaamam moo ko fekk ci géej gi, kii ak taalibeem moo ko fekk ci géej gi.
Ci
Ba mu xam ne ñaar ñii moom. Léegi nag loolu la sëñ Baara Jenn ñëwoon Daaru Salaam ci sëñ Modou Mamoun. Sëñ Basiir Jenn nee na sëñ Baara ko nettali, sëñ Baara Jenn xam nga maamam la. Nee na sëñ Baara dafa wax ne dafa dem Daaru Salaam wax sëñ Modou Mamoun ni ko waaw, la sëriñ bi waxoon ci noonu ñaar ndax dégg nga ko? Mu ko ah, mu ne ko ah, moom de dafa waxoon ne damaa mas a dem ci moom. Mu ne Baara Jenn, Mouhamadou Lamine de yow sak taalibe ak lislaami Modou Mamoun ci géej gi la ma fekk. Nee na sëñ Modou Mamoun daa jug kii bi mu toog daanu ci suuf. Nee na moom sëñ Baara daa jékki-jékki rek yeewu nekk këram. Nga xam ne ñoom ñaar ñëpp a départ rek, kenn ku ne aal jàpp ko.
Ci saa si.
Ci saa si ba ñu yóbbu ko këram moom ndeysaan. Ba mu yeewu doo nga xam ne nekk te moom jóge na Daaru Salaam, jóge na fam ne
Ñëw ci këram, daa yeewu rek na ci këram.
Waaw, ñooñu ay taaw la ñoom, Sëñ Tuubaa da leen dafa def ci ñoom lu toll ni Ndax dañoo seen baay yi dañ leen a jébbal sëriñ bi, sëriñ bi liggéey loo leen ba gërëm leen.
la mu defoon ca mag ña. Nga xam dañoo yàgg ak sëriñ bi.
Dañoo yàgg ak sëriñ bi, sëriñ bi liggéey Waaw, ba gërëm leen.
juddoo ci seen kanam. Ba màggee ci seen kanam.
Màggee ci seen kanam.
Waaw.
Waaw, mi ngi mel ni Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou, xam ñoom de sëñ bi gërëm na leen ni mu defal mag ñëpp.
Waaw, ni mu defal mag ñëpp.
Léegi te ñoom ñooñu ay classe lañu. Su ne sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Touba ci boppam ak borom Daaru Muxti bañ àndee di wut ku ne ab dërëm amuñu ko, ba seen taaw yi màggee ku ne junni la indi.
Ndeysaan.
Waa kay, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, sëñ Maam Lamp Fall Bousra.
Waaw, man la de.
Man la Baye Diène Yaram, maa ngi lay ziar bu baax.
Ah, Baye Diène, maa ngi lay siyaare, na nga def?
Waaw kay, sàmm sàmm, ñu ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Tabaarkàlla, ñu ngi sant suñu borom, maa ngi ziar sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan.
Borom baax, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen ziar baax Diop, alhamdulilah.
Borom baax, ku baax la.
Ku baax la kay.
Wallaay.
Na ngeen def ak coono yi nag.
Waaw, ñu ngi lay siyaare baax.
Dolli ziar baax, keroog wax dëgg Yàlla moom bëgg nañ seen teewaay ci programme ba lool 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 sax wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan ndeysaan, ñoo ko bokk.
Waaw, keroog moom ni ngeen waxtaanee seen sa jën ak suñu baara jën ak suñu naan, wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na ci Baye Boussra, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, ñaan Rek tàggal seen yéene bu baax
Boussra de moom yooyu da koo man moom.
Jàmbaar la.
Ay sëñ Issa Diène ak Baye Bara Diène ak yooyu noonu.
Waaw.
Dëgg la,
moom Baye Boussra da cee
Ndeysaan, keroog Baye Diène mi ñu ngi fay nuyoo.
Waaw.
Xataayi mbooloo mi, waaye teewul lépp rek.
Waaw, ndeysaan, def na yitte, waaw, moom dafa baax.
Waaw, loolu daal ñu ngi sant bu baax.
Yéen suñuy soppe ngeen, suñuy soppe ngeen, Yàlla xam na yéen moom daanaka.
Ndeysaan.
Ñun moom suñ door yi dundal dundal goo xam ne képp kuñ gis mu si yëngu rek moom wax dëgg Yàlla da ngay daal duggaale ci biir loole.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla daal ci barke Seexul Xadim daal saabar mu sàmm leen te aar leen.
Amiin, tañ bokk ko.
Bépp mébét bu ngeen am ci liggéey suñ daa daal, suñ daa dafa leen lu koy seen jot.
Amiin.
Waaw, suñ daa ñun foofee dinañ bëgg a nekk li suñ daa waxoon naan ku ma jox sa lépp, ma téye la sa lépp te defaral la ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye nag ku ma jox leen téye leen nag, am naa fulla ba la nga ma jox laa lay téyel, bàyyi la, bàyyi la, bàyyi la, laa lay defaral, bàyyi la la nga téye.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañoo bëgg a bokk ñi nga xam ne dañuy jébbal seen lépp sëriñ bi.
Ndeysaan.
Waaw, ne nga moom ba muy jébbal ba moom yéen sansal bàyyiwul dara, léppam la ko jébbal.
Waaw.
Mooy la mu wax dami wa ahli wa awlaadi fi daawulahu abdan xadiman lahu gaana li sanada.
Looloo leer.
Waaw, ñun tamit noonu nañ koy defee ci moom rek. Waaw, comme moom nu mu def yéen sallam doon ñun àgguñu fa ngir def ko fa moom. Nañuy dem dawi rek. Foofee mu àggal yéen sallam moom, ñun àgguñ ko fa moom. Nañuy góorgóorlu suñu kéem laay kàttan rek.
Incha Allah.
Ce.
Waaw, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp rek.
Amiin, amiin.
Xam naa cete na lool, waaye dañ doon ziar rek. Di wax
moom kay xam naa yow yaa doon suñu auditeur bi mujj sax ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Ak ay Diop, Diop, kontaan nañ bu baax, sëñ Maam Lamp, kontaan nañ ci yéen bu baax.
Jërëjëf Baye Diène Yaram, kontaan naa baax.
Waaw, boo àggee ziar ñu bàyyi bu sax nee na njaboot ci sa jënd yëpp mu wax dëgg Yàlla keroog gërëm nañ leen bu baax, sant nañ bu baax ci jotaay ba yëpp.
Dana ko dégg.
Dëgg Yàlla.
Waaw, ana suñu waa ji nag, Cheikh Sey Assirou.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Sey Assirou anamu?
Waa, daje naa ak moom foofu keroog, ndax ko keroog ci suba gi nañ fa daje, mu ne ma daa am benn programme Kër Masar nag, moo tax ma teel a yeewee keroog.
Ah, ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ay keroog ñoo fa bokk nekk maa ngi moom.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Waa kay, xam naa keroog na sax ñu ngi tuub baax di jégalu baax di ziar auditeurs yëpp ak auditrices yëpp. Waaw, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp.
Amiin, amiin.
Waaw, ci barke Seex Xaadim Jóob, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan. Jërëjëf Baye Diène Yaram, xam naa mooy nekk sunu dernier auditeur, su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi, ndax mel na ni journaliste yi moom fi mu ne
Waaw, léegi ñu kii seen heure jot.
Seen waxtu jot.
Waaw.
Seen laat kon.
Waaw.
Kàddu tàggoo yi.
Waaw, santaat Yàlla bu baax rek. Bi mu ñu dew taw fi xale bañ fekkee jataayu ku waxtaane yi nga doon waxtaane ku tedd ki. Ndax wa inda zikru saalihin tanzilu rahma.
Waaw, dëgg la.
Arab yi dañuy léeb ne bu ñuy waxtaane gaa yu baax yi, yërmande yi suñu borom dafay wàcc. Kon nag rawatina jëmm ju tedd ji nga doon waxtaane, nga xam ne tey ñu bari xam naa maa ngi ñoom ñoo ci bokk yam, amoon na ñu ngi koy doog a dégg comme ni ma koy doog a déggee. Waaw, kon loolu sant Yàlla bu baax la. Buñ demee ba ay siècle, 20e siècle, doon Baye Bouchra di ko waxtaane mel ni ku ko fekki woon. Loolu tawfeexi Sëñ Tuubaa la. Waaw, ndax loola moom ba muy am, amaana boo feeñee jamono du lool.
Waaw, dëgg.
Kon àdduna buy dem ba nga toog fii di ko waxtaane, mu mel ni tey la. Loolu maam Lamp, loolu tawfeex la. Kon Yàlla na suñu borom guddal sa fan, wéral sa cër, macha Allah. Te na ko mag ñi dunde woon dong nga ko waxtaane tey, ni ko xale yi xamee tey noonu dong la ko mag ñi dunde woon. Te yow yaa tax ak sa classe gi. Loolu moom naw naa la ci loolu, yow ak sëñ moo duggee sëñ Saliou Sow. Macha Allah, ci ni ngeen di génnewaatee mag ñi, tegaat ko ci taabal ji di ko fàttali gone yi. Loolu lu baax a baax la, ndax daf leen di dollewaat ci yitte, delloo leen ci jom ak ngor ak diine. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex.
Amiin waay.
Di nuyu suñu soxna Jaara, suñu technicien bi.
ndeysaan, Waaw, soxna Jaara, waaw.
Waaw, macha Allah. Xanaa léegi da ciy feeñ bu fu saa bu góor nekkee rek am na ku nekk si wet gi di ko accompagner.
Dëgg la de, dëgg la.
Waaw, kon jaajëf maam Lamp, ma bàyyi la ak auditeurs yi nga tàggatoo ak ñoom.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Diop, jërëjëf soxna Jaara suñu technicien bi. Ñoo ngi santaat ñëpp rek, auditeurs yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel ñëpp, ñi nga xam ni dugg nañ ak ñi nga xam ni ndeysaan dañuy déglu rek seen xol ba tax duñ sax bëgg a woote. Ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, auditeurs yëpp maa ngi sant bu baax Cheikh Sidaati Diop sama xarit bi, di siyaare bu baax mbooleem fu nu nit di bàyyee xel rek fu mu mën a doon, ndax yenn saa yi nga nit gis nga bàyyi maabolaam ba Tamba. Waaw, am na ñi nga xam bitim réew lan ñuy bàyyee xel, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ba ci Facebook bi, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba. Soxna Ndey Ndiaye nga xam ni moom it dara du ko raw ci jotaay bi, mu ngi noonu di ko topp ci Facebook bi, ak soxna Ndey Ami Seck. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba ñu teewaat fi yeneen jotaay, Yàlla defal ñu dégg ak topp. Waxtaan wi moom lépp lu ci jub nañ xam ni bëriwut naam, waaye sunu ñàkk a xam la, suñu gàtt xam-xam, waaye li ci dëng ñu ngi koy jéggulu, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu defal ñu ñi nga xam ne dañuy dégg ay waxta topp la ca gën a rafet rek. Allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.